Asamaan la nekk wala ci suuf la nekk lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Moom dong, kenn waru koo bokkaale kenn. Di seede it ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, kenn waru koo jaamu, yonente Yàlla tam kenn waru koo weddi. Ñu ngi yemoon ci Suratul Baqara aya 24, war a commencé tey ci aya 25, fi Yàllay waxee: wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Audu billahi min alshaytani arrajim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Suñu boroom subhaanahu wa taala, ginnaaw bi mu waxee ci ñaari baatu seede yi, muy shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa shahaadatu anna Muhammadan rasulullah, bu ci nekk mu indi ay firndeem, woo mboolem doomu aadama yi pour ñu ñëw dugg ci lislaam, wax ñaari baatu seede yooyu, lu ci nekk mu indil ko dalilam, daa di wax ñi nga xamante ne ñoo lànk bañ a seede ñaar yooyu, safara bu metti bi leen di xaar. Waaye comme alquran moom bashiran wa nadiran la, day xuppaate ci safara, waaye day bégal ñi gëm ci aljana. Moo tax bi mu noppee ci wax fattaqu naar allati waquuduha annaasu walxijaara uiddat lil kafirin, faaw mu wax ñi nga xam ne nag ñoo gëm xéwal bi nga xam ne moom la leen waajalal. Moo tax mu ne wa bashiri, bégalal. Ñan ngay bégal? Alladina amanu, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, gëm shahaadatu an laa ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan Rasulullah. Ñooñu bégal leen. Waaye yemuñu ci gëm gi rek ne gëm nañu, dañ cee boole wa amilu, ñuy jëfe as-saalihaat, mboolem yiw yi nga xam ne dafay defar bakkanu doomu aadama, day defar jikkoy doomu aadama, day defar àdduna, mooy yu baax yi. Ñooñu la Yàlla wax ne nañ leen bégal. Baatu bashir mu ngi jóge ci albishratu. Albishratu mooy sa der bii, foofu lañ jëlee baatu bashir. Ndax nit ki boo ko waxee lu koy kontaan loo, day feeñ ci xar kanam gi, ci der bi. Moo tax baatu bashir dañ koy wax ci yéeféer yi, dañ koy wax ci jullit. Yàlla suñu borom mu ngi ñuy wax ne bashiril munafiqin, yéeféer itam ne fa bashirhum bi adabin alim. Bu boobaa bu dee ci yéeféer yi la wala ci naafiq yi, fa bashirhum li muy tekk mooy yëgal leen xibaar goo xam ne buñ ko déggee dana def trace ci seen jëmm. Ndax nit bu déggee lu ko metti ak lu naqari, boo xoolee xar kanam bi da nga koy xam. Bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko, boo xoolee ci xar kanam bi rek da nga koy xam. Moo tax baatu bashir day valable ci ñu baax, day valable ci ñu bon. Waaye bu dee ñu bon ñi, li muy tekki mooy yëgalal, bashiril munafiqin, yëgalal yéeféer yi ne mbugal a ngi leen di xaar. Fa bashirhum bi adabin alim, yëgalal yéeféer yi ne mbugal bu metti mu ngi leen di xaar. Waaye bu dee ci julli ñi nag, bashir mooy bégalal, wax leen xibaar boo xam ne suñ ko déggee day def trace ci seen xol, neex lool ci seen xol ba feeñ ci seen xar kanam yi. Moo tax jullit bu gisee ñuy wax aljana dafay kontaan, dafay xër. Kon loo tax Yàlla ne bégalal ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax. Kon lii tam dañ ciy jàngee ne jullit xibaar boo koy jox dafa war a nekk xibaar bu neex boo xam ne da koy kontaan loo. Moo tax Muaz bi mu déggee yonent bi ne képp ko wax laa ilaha illallah mu sell ci sa xol da ngay dugg aljana. Mu ne yonent bi afala ubashira naas, teemaa dem bégalee ko nit ñi, wax leen xibaar bu neex bi. Moo tax jullit xibaar yi nga koy jox dafa war a nekk xibaar yu neex, nga bañ koo indil ay xibaar yu triste chaque jour rek, luy toj dëkk bi ak luy triste loo nit ñi ak luy jaaxleloo nit ñi ak luy dawloo yaram, loolu baaxul. Te daa mel ni nag ñun foofu lañ gën a mënee ko indi xibaar bu neex. Bu yàggee li ñuy jàpp mooy kon dëkk bi daal mbonte rek a fi nekk. Waaw, man teemaa def ni ñoom rek, ndax fii moom boo bëggee baax day metti, ndax lu bon rek a fi nekk. Waaye société jullit dañoo war a fésal lu baax, fésal ñiy def lu baax, lu bon ñu nëbb ko, ñii def lu bon ñu suul leen ba kenn kenn bu mu leen xam balaa ñuy nekk royukaay. Kon bégalal ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax muy farateeg naafeq loole ni bégalee. Anna lahum, xamal leen ne ñeel na leen, waajalal nañ leen jannaatin, ay tooli aljana yu bari sax, ndax aljana dafa yaatu lool, ku nekk da nga fay am espace yu yaatu lool. Moo tax mu ne jannaatin, ay aljana yi aljana yoo xam ne tajri dafay daw min taxtiha, ci suufu aljana yi, al anhaar, ay sewnde, ay xur, ay dex. Aljana du benn aljana, aljana yu bari la te wuuti. Jannaatu adnin, jannatul firdaws, jannatul mawa, jannatu naim, ay aljana aljana. Te bu ci nekk yaatuwaayam arduha ka ardi samawati wal ard, yaatuwaayam dafa toll ni wala mu ëpp nga dajale juróom-ñaari asamaan yëpp tàllal ko ak juróom-ñaari suuf yëpp tàllal ko. Moo tax kuy dugg àjjana ku nekk doo fa am 15 sur 10, doo fa am 300 mètres carrés. Ku nekk planète nga fay am. Waaw, ku nekk planète nga fay am. Ni ñuy waxee planète Terre, planète Mars, ñaan Abu Bakrin moom moom planète bële, Omar ibnul Xataab moom moom planète bële. Àjjana amul ay terrain yu gàtt, ay planète lañ fay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér ne kii gën a tuuti dëkkuwaay ci aljana, Yàlla suñu borom da koy jox lu toll ni suuf si yépp.
Boo ko fulee ba muy 10 yoon. Xam nga ne loolu xel mënu koo jàpp, ndax nee na moom mooy mujjee génn safara, te bu génn danaan Yàlla boo ma génnee rek man loolu rek laa soxla, soxlaatuma leneen. Yàlla ne ko ndax doo ma ñaanaat leneen kon? Mu ne ko déedéet, safara moom su ma ci génnee rek doy na ma. Mu génn, waaye bu génnee birisu aljana bi dab si ko, dootul mënatee muñ. Mu ne Yàlla lii di ma xeeñ moom lii lu mu kon loolu mooy aljana. Mais ay Yàlla teg maa may ma taxaw ci bunt bi rek kon. Mu ne ko xanaa waxoo woon ne su ma la génnee dootoo ma ñaanati leneen? Mu ne bii paa de boo ma mayee lii may ñaan dootuma ci teg leneen. Yàlla ne kon demal taxaw ci bunt ba. Mu taxaw ci bunt ba, la mu gis ci taar munu koo muñ. Mu ne Yàlla teg maa may ma dugg. Yàlla ne ko xanaa waxoon ne dootoo ma ñaanati leneen? Borom bi ne ko léegi duggal biir aljana, loo fa fekk mu des, gannaaw yow yaa jël ndaare, lu fa des yaa ko moom. Mu dugg, xool gauche xool droite, mel ni dañ koo wax ne fii jeex na, dara nekku. Mu ne Yàlla place yépp jël nañ ko, dara des fa. Yàlla ne ko ndax bëgg nga ma jox la espace bu toll ni àdduna nga moom ko? Yonent bi nee na waa ji danaan ndaxate Yàlla tam day saboté ay jaamam, parce que mënta gëm ne espace bu toll ni àdduna nit mën na koo am ci aljana, rawatina koo xamante ne moom moo fa gën a nuuti tuutile may-may. Mu ne ndaxate Yàlla day saboté ay jaamam, maanaam ndaxate Yàlla day kokkali ay jaamam. Yàlla ne ko jox naa la lu toll ni àdduna, boo ko multiplier par 10 yaa moom loolu yépp. Yonent bi nee na kooku moo gën a tuuti li ko Yàlla jox ci biir aljana. Xam nga ne loolu xel mënu koo jàpp.
Kooku imaam safara la génne.
Safara la génne. Mooy kii mujj génn safara ci jullit ñi, mujjee dugg aljana ci jullit ñi. Maanaam moo gën a tuuti le may-may, moo jël ndaare ci aljana. Dina am àdduna boo ko multiplier par 10. Ngoog Yàlla ne te kër googu muy am, xam nga ne kon loolu moo ëpp planète. Moo tax aljana foofu ñëpp buur la ñuy nekk, dëkkuwaayu buur yi, ku nekk buur ngay nekk, parce que nguur gi ngay yor mooy ëpp àdduna. Waaw, ñu boole la ak say mindaan ak say soxnaak say wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab. Waaw, Yàlla nee na wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira, nguur gu màgg nga fay fekk. Ngi noonu dëkkuwaay nag suñu borom loolu la ñuy wax ne nan la ñu tabaxee dëkkuwaay. Nee na jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Dafa bëgg a wax ne dëkkuwaay waa aljana yi ñoom dañuy dëkk ci kaw, xuru ndox yi daw ci seen suufu kër yi. Xam ngeen ne dëkkuwaay bi gën a neex, gën a baax ci nit, gën a bakkane mooy foo xamante ne dafa bëri garab, bëri ndox, moo gën a baax. Nga dëkk foo xam ne garab yi dalaa wër, ndox yi di daw, yow nga dëkk ci kaw, dara dàqu, dara dàqu. Ay jamono boo doon wax loolu, nit dëkk ci kaw ndox di daw ci suufam, duñ ko gëm. Waaye xoolal pont yi tey ñuy dugal ci biir yi, jàllale ko ci ay dex, pont Faidherbe ak yeneen pont yi nga xam ne ci kaw dex lay traverse, ndox bi nekk ci suufam. Loolu misaal la rek, waaye aljana moom ni ko Yàlla suñu borom defaree, bët musu koo gis te xel mënu koo xalaat ba daj ko. Borom bi ne seeni xéewal yi ñu leen jox foofu, kullama ruziqu minha, saa buñ leen fa joxee ab xéewal, min thamaratin, ci xeetu meññet yi nekk aljana, rizqan, mu nekk wërsëg bu leen Yàlla jox pour ñu dundee ko. Su xéewal bi yegsee rek ba ñu gis ko, xaalu dañu naan hada alladi, façon bii de, ruziqna, Yàlla wërsëgaloon nañu ko, min qablu, ba ñu nekkee ci àdduna. Maanaam tey suñu jékki-jékki pom nekk seen xel, suñu borom indi leen pomu aljana yi, dañ koy daal di xàmmee, daan ne pom a ngi nii, moom lañ amoon àdduna. Bu dee banaana moo ñëw, ñu xàmmee ko, daan ne banaanaa ngi nii. Waaw.
Orange bu ñëwee ñu xàmmee ko, lu ñëw rek ñu ne hada allazi ruziqna min qabl. Waaw, pomme ngi nii, banaana ngi nii, ay waay lii ngi nii, ay waay, dañuy fàttaliku ni mu amee woon àdduna, fekkaat ne leen fii aljana. Yàlla ne wa utu bihi, fekk dañ leen koo jox wërsëg boobu mutashaabihan, mu nuroo, maanaam bi ci àdduna ak bi ci aljana dañoo nuroo ci kii rek, waaye xaajuñu bay bokk, bokkuñu rëyaay, bokkuñu cafka, bokkuñu xet, bokkuñu dara, bokkuñu ci rafetaay. Ndax bi ci àdduna doomu aadama moo ko bay, waaye bële ca aljana Yàlla suñu borom moo ko jëmbat ci ay loxoom. Xam nga lu Yàlla liggéey ak lu doomu aadama liggéey loolu mënta bokk. Wa utu bihi mutashaabihan, dafa nuroo rek ci tur. Lépp luñ la wax ne mu ngi aljana te mu am àdduna, xamal ne tur bee bokk rek, waaye xaajuñu bay bokk jëmm ak cafka ak melokaan, xaajuñu bay yem. Yàlla ne wa utu bihi mutashaabiha. Nga ne Yàlla doy na, mu ne des na. Wala hum, danañ fa am fiiha ci biir aljana ji azwaajun, ay soxna yoo xam ne mutahharatun, yu laab la ñuy doon. Benn nit day am soxna yu baree bari bari, soxna bu nekk day yaakaar ne moom amul wujj, te Yàlla neen soxna yooyu bokkuñu ak soxna yi àdduna yi, ndax ñoom mutahharatun, dañoo laab. Ci lan lañu laab? Ci lépp. Moo tax waxul ci lii ak ci laa, dafa bëgg wax ne laab nañ ci lépp. Laab nañu ci règle, duñu gis règle, duñu dem wanag. Ñoom soxna yooyu laab nañ ci seen làmmiñ, seen làmmiñ lu sell rek lay wax, duñ la ciipatu, duñ la xas, duñ la jëw. Seen bëtit laab na, duñu xool kenn ku dul yow. Borom bi nee na xaasiraatu tarf, ñu gàtt ay bët lañ, gàtt tànk, fa nga leen yemloo foofu lañ yem, fil xiyaam. Seen lépp dafa laab, seen jikko dafa laab. Ñooñ ñooy soxna yi aljana yi. Dafa bëgg a wax ne bokkut ak bul yaakaar ne buñ ne da nga fay am soxna nga ne hee kon de problème dana fa amati. Nit ak soxna moom fu ñu jaar am problème, ndax da lay laaj léeg-léeg muy xëy xol bi neexul, léeg-léeg mu xas la, léeg-léeg mu moom soxna àdduna moom boo nekkoon yonenti wala wàllu yi tamit mënoo mucc ci seen affaire moom, kooku mënta nekk. Waaw, dépense ak yooyu même bu dépense matee sax moom soxna yi moom mënoo fexe ba du am yenn yu sew sewaan yi moom, ndax yonent bi nee na Yàlla ci faar la leen bind, te faar dafa dëng, kon fokk rek mu am yu xew ci ñoom. Loolu nag nature la ci soxna, moo tax yu ci bari yu ñuy def seeni borom kër Yàlla da leen koy baal. Bu dul woon li ko Yàlla di baale, konoon ñu bari ci ñoom dañuy alku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo leen bind, moo ñee leen ak fiir. Waaw, moo ñee leen ak fiir. Moo tax lu bari li ñuy def ci fiiraange Yàlla da leen koy baal. Sëñ bi bu dul woon loolu kon benn soxna du dugg aljana di, ndax soxna ngay gis borom këram nekk ku baax wali wala bas yonenti sax, ndax même yonent yi sax muccuñu ci léeg-léeg yenn jafe-jafe yi ci seen soxna. Mu ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom daan nañ ko taxaw ne ko tey moom di ñu jox moom, mu ne leen aw ma, ñu ne ko déedéet di ñu jox. Ba mujj gi Aboubacar mooy ñëw intervenir, affaire bi soog a jeex. Léeg-léeg sax mu tongu leen génn néeg bi dem ca jàkka ji def fa weer, ndax ay giita ŋaas rek, te ñooñ ñoo gën a baax ñépp. Kon loolu moo lay xamal ne soxnay àdduna moom mënoo ni ngay jariñoo ci ñoom, léeg-léeg tam noonu ngay mën a muñee rek bàyyi mu jàll. Waaye ñii nag Yàlla nee na loolu du fa am, ndax ñoom mutahharatun, dañoo laab ci lépp, doo gis ñoom lenn lu la naqari, du seen jikko, du seen làmmiñ, du seen tànk, du seen dara. Fi nga leen yem la foofu la ñuy yem. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Leneen li ci gën a neex mooy waxum ñoom xaaliduuna, dañuy sax fiihaa ci biir aljana ji, duñ fa mës a génn. Loolu mooy may bi dàq ci may yi, mooy alxuluudu fil janna. Ndax dee bi nga xamante ne moo lay tàqaleeg say bànneex, Yàlla day jël dee jox ko jëmm kuy.
Daal di koy yëkkati ne waa aljana xàmme ngeen li? Ñu ne ko waaw, lii de mooy dee. Ndax dee mbindeef la, Yàlla dafa bind dee mu nekk mbindeef comme ni mu bindee doomu aadama, ni mu bindee yeneen ak yeneen, noonu la dee nekkee mbindeef. Xalaqal mawta wal xayaa, kon al mawtu maxluuq. Dee boobu nag yowmal xiyaam dañuy gis jëmmam. Dee bi ñu doon rey dañuy gis jëmmam. Yàlla won ko waa aljana, xàmme ngeen ko? Ñu ne waaw, lii de mooy dee. Ñu am njàqare, yaakaar ne ah mbaadu dañuy ñëwaat. Waaw, mu won ko waa safara, xàmme ngeen lii? Ñu ne ko waaw, lii mooy dee bi ñu reyoon. Ñoom ñu am confiance, espoir pour yàkkamti na leen rey ndax ñu mucc ci safara si. Yàlla jël dee boobu rendi ko, ne leen yaa ahlal jannati xuludun bila mawt, yéen waa aljana da ngeen fi sax, dootu leen deewati. Yaa ahlal naar xuludun bila mawt, yéen waa safara da ngeen fi sax, ngeen dee. Waaw, ko defee ñee di waa safara dëkk ci triste, ñii moom dëkk ci kontante. Xam nga ne waxuma aljana sax, waaye fi àdduna rek li fi jot a des, mbinde fi jot a des, suñ jékki-jékkoon Yàlla ne léegi annulé naa, kenn dootul dee, ku nekk ni nga toll nii ngay toll, continuer leen, kooku dara du ko dàq, dara du ko dàq. Sama benn maam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama benn rakk loolu ko doon tooñee. Dafa dem ba naax, xale bu ñëwee rek ne ko maam, tey xibaar bi ma la indil. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Yàlla ne kenn dootul dee. Mu ne ko ah, su defee loolu dina baax, su defee loolu dina baax. Kon loolu lay wax ci waa aljana, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu ñëw ci inna Allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Nee na inna Allaha, Yàlla day, laa yastaxyi, amul kersa, an yadriba, di leen sédd, mooy di leen jox, mathalan ay misaal, ma misaal bu mënti doon. Yàlla amul kersa jox leen ay exemple ak ay misaal, misaal bu mënti doon nag, ba'udatan, moo xam ci yoo la leen ni misaal, fama fawqaha, wala lu gën a rëy yoo, wala lu ko gën a tuuti, Yàlla du ci am kersa. Aaya bii ban relation la am ak aaya yi ko jiitu? Mooy gis ngeen ci aaya yi jiitu rek Yàlla ne mathaluhum ka mathali lazi stawqada naaran, indi beneen misaal aw ka sayibin min as-samaa. Misaal yooyu Yàlla di joxe, di ñu misaal naafeq yi seen jëf, di misaal yéeféer seen jëf, ak yeneeni misaal yi mu joxe ci yeneen saar, joxe ko ci weñ. Yaa ayyuha nnaas duriba mathalun fastami'u lahu inna alladina tad'una min dunillah lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u lahu. Joxe misaal ci weñ, joxe misaal ci jargoñ. Mathalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka mathalil ankabut ittaxadat bayta. Yooyu misaal Yàllay joxe ci weñ, ci jargoñ, ci safara, ci ndox, yéeféer yi biñ ko déggee ak naafeq yi dañ ne waaw, Muhammad mii day sosal Yàlla, te sosam yi mu ngi bëgg a leer. Yàlla mu màgg mi ak ni mu toll, bu demee bay joxe misaal, naka lay jëlee ay weñ, ay yoo, ay jargoñ, mbindeef yu xeebu yu tuuti yooyu di ci joxe misaal, ba fi ñay, ba fi nag, ba fi gileem. Yàlla ak màggaayam buy joxe misaal, xanaa ci ñay lay joxe, wala ci gileem, wala ci nag, waaye du jël ay yoo, ay weñ, ay jargoñ di ci misaal affaire yu xaw a doy waar yi nag. Yàlla ñu ne Yàlla kersawu na, rus na di joxe misaal ci yoo bu xeebu bi, wala ci weñ bu xeebu bi, wala ci jargoñ bu xeebu bi. Yàlla nag ne leen ku ko bind? Xanaa Yàlla bi mu koy bind am na kersa pour bind yoo, wala bind weñ, wala bind jargoñ? Déedéet. Comme amul kersa bind fi tuuti yooyu, naka lay amee kersa di ci joxe misaal? Ndax suñu borom subhaanahu wa taala amul kersa si dëgg. Yàlla suñu borom xamal leen ne misaal yi Yàllay joxe dafay fexe dëgg ji mu mën koo leeral ba mu leer, ba mu leer nañ seen xel yi. Loolu mooy njariñu misaal. Njariñu misaal tekkiwul na nekk lu rëy wala lu tuuti, moo xam ci lu tuuti la wala ci lu rëy, waaye na leeral dëgg ba mu leer nañ. Te nag Yàlla amul kersa su fekkente ne ci yoo lay jaar Ba leeral dëgg, misaal ko nit ñi ba mu leer seen bopp, du ci am kersa. Ndax comme amul kersa ci bind yoo, du am kersa ci joxe ci misaal. Te sax ñi xam dëgg ñoom duñu wax loolu, waaye ñi xam dëgg dañuy xam ne bind yoo ak li mu def ci yoo, mbindeef bu tuuti boobu, loolu moo gën a sophistiqué, mooy gën a wone xam-xamu Yàlla dëgg que sax bind ñay bu rëy. Bu njëkk bi portable di soog a xew, portable bi nan lay toll? Gand nga gàddu ko di dem ak moom, ku mu dal rek ngay bëgg a dee. Portable yi ngand, waaye lu ñuy gën a dem affaire yi di gën a tuuti. Lu tax muy gën a tuuti? Parce que technologie bi day gën a yokk. Lu technologie bi gën a yokk, mu gën a xereñ, mbir mi di gën a tuuti. Lu muy gën a xereñ, muy gën a tuuti. Bu njëkk booy enregistré, looy jël cassette dugal ci rajo bi ak ngandaayam. Waaye léegi est-ce que soxla nañ cassette? Carte mémoire bu tuuti, te carte mémoire boobu li mu mën a jël, 1000 cassette mënu koo jël, 1000 cassette mënu koo jël. Mais technologie lu muy gën a xereñ di dem, xam-xam bi gën a yokk di gën a bari, affaire bi ñuy gën a découvrir ne war naa mën a gën a tuuti, war naa gën ba mu gën a tuuti. Moo tax mbindeef yu tuuti tuuti yi Yàlla bind ba nga xam ne ñun dañuy am jafe-jafe sax pour gis leen, loolu day wane ne dëgg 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 Yàlla mooy ki xereñ. Waaw, dëgg dëgg Yàlla xereñ na. Kon ki xam dëgg moom day daal di xam ne exemple yi Yàllay joxe ci yoo, ne jàngat leen ci yoo bi ngir ngeen xamee ci lii ak lii ak lii, loolu day wane ne suñu borom dëggantaan mooy ki xam lépp, te day wane xereñam. Waaye nee naa leen alxuraan téere bu kéemtaane la, boo xam ne ay kéemtaanam du jeex, te jamono lu muy gën a dem kéemtaan yi di gën a bari, di gën a feeñ ci alxuraanul karim. Yoo boobu ñu doon wax naan Yàlla day war naa rus joxe misaal ci yoo, ndaxte yoo boobu tey boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna bi ñu ngi ubbi ay université di tàggat ay nit pour ñu jàngat yoo li Yàlla def ci moom ci kéemtaan. Ay nit di jàng ay ati ati at pour étudier yoo, te duñ jeexal études yu ñuy def ci moom, di ci taalif ay téere, ñu ciy dépenser ay milliards pour mën a xam dëgg-dëgg yoo bi li Yàlla def ci moom ci kéemtaan. Est-ce que xam nga ne yoo appareil yi nekk ci avion li muy bari bari yépp, appareil yi Yàlla def ci yoo moo ko gën a bari? Yoo bu tuuti boobu, scientifique bi ñu ko étudier ak seen microscope, réyal ko ba mu rëy, ñu compter façon appareil yi nekk ci yoo, moo ëpp fuuf façon appareil yi nekk ci avion. Te avion, li nekk ci biir avion ci ay appareil, kenn xamul nu mu toll. Yoo ndaxate amul benn bët, du benn bët la am de, ay bët yu bari la am. Amul benn tànk, ay tànk yu bari la am. Waaw, tànk bu nekk am na fonction bu muy def, appareil la. Yoo day def anesthésie. Xam ngeen anesthésie? Suñ bëggoon opérer nit wala piqûre bu saf buñ ko war a kii, bëgguñu mu yëg ko, dañuy rey place boobu ba nga xam ne buñ ko xottiwee du saf, ba def li ñuy def, buñ paree bàyyi. Buñ ñëwee ba pare nag, gaz bi buy dem ci lay yëg, mais moom bi ñuy xotti moom yëgul dara, bi ñuy opérer yëgul dara. Loolu dafa nekk ci yoo. Yoo bu lay mat dafa am tànk boo xamante ne moom la lay defalee anesthésie. Bu taxawee bu lay jam doo ko yëg, day def anesthésie bi ba foofu dee, mu jam piqûre bi, muucu deret bi, ba dem ba taxaw ci kaw di la xool. Bi mu demee ba pare ba gaz bi génn, yow ci ngay yëg ne yoo màtt na ma, nga xàcc ba sa doole fu mu yem di dóor, fekk moom mu ngi fee di la ñaawal. Dem na bu yàgg. Yow ba ngay yëg fekk moom boobu dem na. Moom kay lenn xanaa nga gis ko fekk cuujagu la nga dóor, waaye boo xasee ba yëg cuuj bi moom, boobu jaru ngay xàcc parce que dem na bu yàgg. Boobu gaz bi mooy kii, mais li mu bëggoon yóbbu, yóbbu na ko. Waaw, parce que moom dafa am appareil buy anesthésier. Yoo dafa am appareil boo xam ne moo koy defal analyse u deret. Deret bu nekk day xam Kii ban façon deret la yor, kii ban façon deret la yor, parce que moom du mucc deret yëpp. Dafa am façon deret yoo xam ne soxlaw ko. Moo tax mën nga gis ñaari nit ñu tëdd, kii yooyu bëgg koy rey, kii yoo kenn du ko laal. Nga gis koo xam ne bëggut tëdd ci sànke, am nga gis koo xam ne moom bu tëddul ci sànke rek musiba am. Man mii di wax ak yow mënumaa tëdd ci sànke, mën naa subbeeku yaram ne tëdd fii nelaw ba fajar, xaw ma ndax dana mat, xaw ma du ñoo mat, waaye du ma ko yëg. Sànke mënuma ci dara, ndax yoo soxlawul deret yëpp. Am na appareil boo xam ne moo koy defal analyse, kii A la, kii O la, kii AO la, O soxlawu ma ko, waaw, du ko soxla. Mu ngi noonu, ay appareil yu dul jeex. Te yoo boobu ñu jàpp ne lor la, contraire bi moo am, ndax Yàlla bindul benn façon yoo rek. Scientifique bi ñu gëstoo nee nañ li ñu gis ci façon yoo yu ñu découvrir ñoom ëpp na 3000 ak lu tegal ci ay façon yoo yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Waaw, ay yoowu séeréer, yoowu joolaa, yoowu yoo xam ne benn bokku sa morom ni ngay dundeek ak ni ngay fonctionner ak li ngay liggéey ak li ngay def. Nee nañ te si 3000 yooyu ak yu tegal, 300 kese ñoom ñoo nekk ak doomu aadama. Yeneen façon yi si des yëpp jegewuñ ñu sax, ñu nga ca géej ga wala ca àll bu sori ba. Mais 300 catégorie rek ñoom ñooy nekk ak doomu aadama yi, yu nekk ci kër yeeg ci place yu tooy ak yu demee noonu. Ci biir 3000 yooyu lu tolloog fanweer ak lu tegal rek ñoo ciy loraate, ñoom ñoo ciy loraate indi feebar wala yu demee noonu. Yi si des yëpp duñ la lor, duñ la def dara, duñ la def dara. Te yooyu tamit bokk ni seen njëriñ mooy jën yii nga xamante ne ñun saa bu ñu demee géej napp jën am fa jën, jën yii yu ci bari yooyu la ñuy dundee. Ndax xam ngeen jën bu ndaw du lekk moroomam, mënu ko. Jën bu mag mooy lekk moroomu jënam. Mais jën yuy soog a judd nekk jën yu ndaw ci yooyu la ñuy lekk ñoom, mooy seen dund. Waaw, tey boo ne woon da nga fiy jëlee yooyu yëpp produit boo xam ne boo ko defee yooyu yëpp dee, benn yoo dootul nekk Sénégal, salaaw dootoo lekkati jën. Yow rey nga yoo, waaye itam rey nga jën ak yeneen yoo xamul nag, ak yeneen yoo xamul. Moo tax Yàlla mi ko fi def ba ko fi njariñu kese la. Waaw, dina am lor, ndax amul benn mbindeef boo xamante ne ci kaw suuf lu muy am nga njariñ am nga lor. Waaw, mbindeef bu Yàlla bind, yow mii am nga njariñ am nga lor, man it noonu. Xanaa kay njariñ bi mooy ëpp lor bi. Mbindeef yooyu itam noonu la ñu mel. Moo tax bi Yàlla joxe misaal ci yoo, ñoom ñi nga xam ne xamuñu ñu diŋat daal di critiquer alxuraan comme ni ko naafeq yi defee chaque jour. Waaw waaw Yàlla waaye lu muy tuddee ay yoo, mbindeef bu xeebu bu tuuti boobu, xanaa mu joxe misaal ci nag wala ci gileem. Fekk ne joxe misaal ci yoo sax moo gën a xam-xame que joxe misaal ci nag ak gileem, ndax mbindeef lu mu gën a tuuti rek gën a wone ni ki ko bind ku xereñ a ngi noonu. Waaw, ku xereñ a ngi noonu. Li ñu wax ci yooyu yëpp xajul ci benn jotaay. Moo tax mu ne Yàlla day amul kersawu di leen jox misaal jël ko ci yoo wala ci leneen lu mënti doon. Fa amma alladina amanu, ñi gëm Yàlla ñoom bu ñu déggee misaal yi Yàlla joxe ci yoo wala ci weñ wala ci jargoñ wala ci leneen, automatiquement seen gëm kumpa. Fa yaquluuna, da ngay dégg ñuy wax ne, wala ñi fa yaalamuuna, dañuy xam ne annahu lxaq, misaal bi mooy misaalu dëgg. Waaw, dëgg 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 bi leer na, nii ko Yàlla waxee nii la amee. Xoolal foofu dafa ne fa yaalamuun, dañuy xam, ndax jullit day xër ci xam-xam. Lu tax Yàlla tànn yoo def ci misaal? Xaaral ma dem jéem a gëstu ji yoo boobu. Waaw këy waay, bi lislaam di baax jullit ñu noonu lañ doon def. Lu tax Yàlla wax ci yamb nax la muy abey? Xaaruñ dem gëstu yamb. Lu tax Yàlla wax ci weñ nangam la? Xaaruñ dem gëstu weñ, parce que secret mu ngi ci biir. Bu ko defee Yàlla dalay yombal xam-xam bi génn. Loolu moom mooy exploiter alxuraan, te loolu tam moom mooy tafsir dëggantaan. Tafsir tekkul nga teg sa chaise rek. Yàlla nee na su Yàlla ne marajal bahrayni yaltaqiyaan, moo boole ñaari géej yu bokkul yi te benn du dugg ci sa morom, nga toog fi di ko, waaye dafa bëggoon nga sol sa daal dem ba foofu wër.
Loolu fan la nekk? Parce que gis bi nga koy gis da lay gën a dolli yaqiin. Comme Ibrahima lam doon ñaan, rabbi arini kayfa tuhyil mawta, wan ma nooy dekkilee jaam yi yowmal qiyaam. Mu ne ko awalam tu'min? Ko bala walakin li yatma inna qalbi. Ne ko noonu suñ borom misaal yi muy joxe ci kéemtaan yi nekk ci àdduna bi da lay dolli yaqiin, waaye nag nga sol sa dàll dem gëstu loolu tamit. Waaw, moo tax ñi gëm fa ya'lamuna, ñoom dañuy xam ci xam-xam bi leen Yàlla jagleel annahu lxaq, Yàlla wax na dëgg, te dëgg ji min rabbihim, ci borom bi subhanahu wa taala jóge. Seen gëm Yàlla gën a yokkeeku, ndax xam-xam buy dolleeku ngëm gi day gën a dolleeku. Wa amma alladina kafaru, waaye ñi weddi Yàlla, fa yaquluuna, ñoom da ngay dégg ñuy wax di dingat naan maada araada allahu bi hada mathala, waaye Yàlla lu muy doyee di misaal ci yoo, lu muy doyee di misaal ci weñ, mbindeef yu xeebu yu tuuti yooyu, tee moo misaaloon ci ñey sax wala ci giléem wala ci nag. Yàlla ne yudillu bihi kathira, misaal yi Yàlla di wàccee ñu baree baree bari fa la ñuy jaaree sànku, ndax du ñu xam objectif bi Yàlla visé, te du ñu laajte, te du ñu gëm, waaye dañuy diingat, bu ko defee ñu daal di sànku. Wa yahdi bihi kathira, ci lay gindee tam ñu baree bari. Ñan la ciy gindi? Mooy ñi nga xam ne suñu déggee Yàlla joxe misaal ñu dem gëstu ji, suñu borom yombalal leen ñu gis dëgg, daal di gëm, daal di tuub. Ñu baree baree bari gëm nañ ci ay gëstukat, ay jàngkat, ay scientifique, te ci noonu rek lañ xam lañ gëndeekoo. Mooy jël benn mbindeef yoo wala weñ di ci gëstu ba trouver ci ay mbir yu garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne xalaatuñu woon ne lii nekk na ci mbindeef bi. Ñu ko trouver ñu xamal leen ne Yàlla suñu borom wax na lu mel nii ci téere muy alquranul karim. Ñu xam ne kon téere bi mënta jóge ci doomu aadama boo xam ne septième siècle la doon dund, jamono yi nga xam ne benn matériel bu sophistiqué amut, mu mën a xam lii, kon kii Yàlla moo ko doon wax yu ñu daal di gëm, ba ci weñ, ba ci yeneen ak yeneen. Ndax yonent bi saa sa waxul ne su weñ duggee ci seen ndox wala ci li ngeen di naan, na ngeen ko gën a dugal ba ci biir ba ñaari laaf yëpp tooy, ngeen seeg koo génne, ndax benn laaf bi poison moo ci nekk, beneen bi anti poison moo ci nekk. Yonent bi ba muy wax loolu amul benn matériel, amul microscope, amul dara, Yàlla moo ko xamal, moo xamle ko. Ñoom saxaaba yi ñu gëmee ko noonu. Ñun ñu ñëw ba suñu jamono bi ñu découvrir ay microscope ak yépp, nga xam ne mën nga ngandeel mbir bi def ko junni yoon, ci lañ gisee loolu yépp daat koy xam. Ñu noonu moo tax tey fi ne nii bu la jiit màttoon wala jaan màtt la, nga jël weñ yu baree baree bari rey ko, frotté ko ci place boobu, day daal di wépp peng, ndax antipoison bi ci nekk da koy dindi. Noonu Yàlla mu ne kon ñi nga xamante ne ñooy ñi gëm ñoo ciy jubee. Wa ma yudillu bihi, Yàlla du ci sànq ci misaal yooyu illal fasiqin, lu muy ñi nga xam ne ñoo génn topp, muy kàccoor yi ak saay-saay. Nga ne Yàlla ñan ñooy alfasiqin? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yanquduuna dañuy fecc ahdallahi, kóllëre bi Yàlla séq ak ñoom, dañ koy fecc, min baadi mithaaqihi, ginnaaw bi ñu fasante ak Yàlla kóllëre gu dëgër a dëgër, dañ koy fecc ndax du ñu sàmm kóllëre. Kóllëre bi jaam yi am ak Yàlla nag mooy nañ ko jaamu moom dong, buñ ko bokkaale kenn. Xaqullahi ala al ibadi an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an. Nee na kóllëre bi Yàlla am ci jaam yi mooy ñu jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale kenn. Képp ku ñëw nag jaamu woo ko di ko bokkaale, fecc nga kóllëre Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loolu mooy premier màndarga ci nit ku kàccoor. Ku fecc kóllëre Yàlla nag, boo séq ak moom kóllëre, yow doomu aadama, xamal ne dalay war, da koy fecc. Ndax ku sàmmul kóllëreem digganteem ak boroom, kooku du sàmm kóllëreem ak kenn. Ñaareelu màndargay kàccoor yi mooy wa yaqta'una, dañuy dog maa mbir yi nga xam ne amarallahu bihi, Yàlla dafa digle an yuusala, ne nañ ko jokk. Mbir yi Yàlla digle nañ koy boole di ko defandoo, ñoom dañ koy séparé. Yan mbir la Yàlla boole? Yàlla dafa boole ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Ñaar yooyu ñooy ànd, ñoom dañ koy séparé. Bi ñañ rafetal seen ñaari waajur, waaye Yàlla moom duñ ko jox àqam.
Wala ñu ne ñu ngi jaamu Yàlla waaye suñu waajur moom amul ci ñun dara, loolu baaxul. Yàlla dafa boole ñaari mbir: aqimu salaa wa aatu zaka. Dee leen julli waaye dee leen joxe asaka. Nga gis koo xam ne moom julli moom dina ko def waaye asaka jamais du ko joxe. Yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal. Yàlla dafa boole ne sa diggante ak say mbokk, ñii laa la booleen ngeen bokk deret, am nañ àq ci yow, am nga àq ci ñoom, na nga ko jokk, dañ koy dog. Ñooñ la Yàlla booleel, da nga war a bokk ak ñoom te xam ne choisir ko waaye Yàlla moo la ko tànnal. Su dee ay jullit lañ, mbokkoo bi ci lay gën a foor. Suñ dul ay jullit tamit mbokkoo des na fa, da nga ko war a rataxal. Na ko noonu Yàlla suñu borom dafa boole ñu dund sharia, appliquer alquran ka niñ koy jàngee noonu lañ ko war a atte woowe. Jàng bi ak atte bi ñooy ànd. Waaye bu dee da nga koy jàng rek, ñu ngi mokkal alquran di jàng xadis yi, waaye bu dara desul lu mu ñu atte woo ko, ñu ne déedéet, nañ dem ci bu tubaab bi, ci constitution bi, boobaa yaa ngi séparé ñaar yu Yàlla suñu borom boole. Nee na loolu mooy ñaareelu màndargay naaf kàccoor. Yaqtauna, dañuy dog, dañuy séparé maa amara Allahu bihi, li Yàlla santaane an yuusal ne nañ ko jokk. Waaw, imam bi ne yem ci jàkk ja, waaye yoonam nekkul ci tribunal wala ci palais wala ci assemblée. Waaw, amul lu mu fay wax, amul lu mu fay at. Luwaa lislaam yi daal nañ ko yemale ci jàkka ya, waaye bu mu yegg feneen. Nee na ulaayka, ñooñu, humul xaasiruun, ñoom ñooy ñi perte tigi, seen lépp perte nañ ko, ndax perte nañ Yàlla, perte nañ yonent, perte nañ alquranul karim. Borom bi ne kayfa takfuruuna, naka ngeen mën a weddee Yàlla? Dina doon kéemtaan lool ngeen weddi Yàlla, ndax preuve yi wax yi wone yépp yi ngeen war a gëmee Yàlla mu ngi fi fees dell. Ba ci yéen seen jëmm bu ngeen ko xoolee sax gis ne dëggantaan Yàlla rek mooy buur. Kon bu ngeen gisee yooyu yëpp ba pare weddi Yàlla, dina doon kaw téef, dina doon kéemtaan. Kayfa takfuruuna, kaw téef, naka ngeen mën a weddee Yàlla yéen doomu aadama? Wa kuntum, te da ngeen a nekkoon am waatan, ñoo xam ne dañoo dee, maanaam existé wu leen woon. Waaw, 1900 kan moo fi nekkoon ci ñun? 1900 kenn nekku fi woon. Fan lañ nekkoon? Am waat, amuñu. Nee na fa ahyaakum, ma créé leen, bind leen, jox leen ngeen di dund. Nga am jëmm, yëg ne yow yaa ngi dund, te am na diir boo xamante ne amoo woon. Lan moo la jëlee ci néant boobu, ñàkk am bi, indi la ci am? Hal ata ala al insani xiinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Doomu aadama bu nekk am na jamono joo xam ne amoo woon, du sa tur, du dara, du lenn ci yow lu existé. Ki la jëlee ci inexistence boobu indi la nga existé, kooku war ngaa xam ne mooy sa borom, ndax xam nga ne indiwoo sa bopp, te musoo daje kenn mu ne la yow maa la bind, loolu kenn xalaatu. Kon kii Yàlla mi ne la maa la bind, bind asamaan ak suuf, bind sa wërsëg, war ngaa xam ne kooku waroo ko weddi. Nee na ngeen dee, ma créé leen ngeen am. Summa, te bu ngeen dundee ba seen àpp jeex, yumiitukum, moo leen di reyaat. Xam ngeen ne ku nekk bu fekkoon sa dund yaa ko yoral sa bopp, doo ko rey mukk, doo fi jëlee sa bopp. Li ngay looy tëxët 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 yépp, bu fekkoon sa dund gi moom Yàlla sa loxo la ko teg, kon doo rey sa bopp mukk. Da ngay jël fan wu gudd lool jox sa bopp, waaye dund bi nekkul ci say loxo, mu ngi ci loxo Yàlla. Ki la mayoon dund moo ne waat delloo ma sa dund bi, moo koy jëlaat. Summa yumitukum, moom moo leen di reyaat. Loolu preuve la buy wane jalla jalaaluhu moo fi nekk. Waaw, ndax moo la jox dund bi, moo koy jëlaat. Te boo deewee tam, summa, ginnaaw bu ngeen nekkee seen bàmmeel diir, bu yowmal xiyaam jotee, yuhyikum, moo leen di dekkilaat. Summa, bu leen dekkilaatee ba pare, ilayhi turjaun, ci moom ngeen di dellu. Waaw, étape yépp ku ci jaar nooy mën a weddee ne Yàlla amut? Mënta nekk. Moo tax mbindeef yi yépp amu ci benn lu muy ne yaa ngi seede amuk Yàlla subhanahu wa taala.
Muy asamaan, muy suuf, muy jant, muy weer, muy gàncax, muy biddéew, muy géej, muy rabu àll, muy bâtiment, muy xeer, lépp day sàbbal suñu borom. Dafa gëm amuk Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nit ak jinne dong ñoo ci am ñoo xam ne dañuy déngi déngi ci amuk suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga su fekkoon ne Yàlla suñu borom bouchon yi nekk suñu nopp yi da koo génnee ba nga xam ne dinañ mën a dégg mbindeef yépp seen kàddu, kon foo toll yaa ngi dégg subhanallah, subhanallah, subhanallah bi di jolli comme maara day taal, ndax léppay sàbbal suñu borom. Jaww ji fi ne ni ñun rek ñooy noppi bañ a nekk ci sàbbal ak ci sant Yàlla, waaye lépp lu nekk ci jaww ji, asamaan ak suuf, day sàbbal daa iman nag, amul arrêt. Muy géej géeg, jaww jeeg, ngelaw geeg, suuf si, lépp subhanallah, subhanallah, subhanallah. Waaw, Yàlla nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Amul dara, in min shay'in. Ku dégg arab dëgg boo ne ko in min shay'in mooy sans exception. Min bi bu duggee rek mooy amul exception. Mënoon wax wa in shay'un illa yusabbihu, waaye bu ne wa in min shay'in mooy sans exception, amul lenn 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 lu muy ne mu ngi sabbal suñu borom subhanahu wa taala di ko sant. Nee na walakin la tafqahuna tasbihahum, waaye yéen doomu aadama yi mënu leen dégg tasbiixu mbindeef yooyu, nu ngeen ko dégg, mënu leen ko dégg, ndax suñ ko déggoon dañuy jommi. Waaw, amul lenn lu muy ne day sujjata suñu borom di julli. Nee na kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu, mbindeef yépp yi mu bind bu ci nekk yaa ngi julli te borom bi xam ne ni nga koy jullilee, xam ne ni nga koy sàbbale. Ñun rek ñun ñoo noppi wala nekk ci beneen wax, waaye lu dul ñun mu ngi sàbbal suñu borom subhanahu wa taala. Bu Yàlla dindi woon li sàkk ci suñu nopp yi, da ngay dégg subhanallah, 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 waaw, di jolli daa iman, du taxaw. Kon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nit rek moo ko weddi ak jinne. Moo tax weddi bi nit weddi mu nekk kéemtaan. Mu ñëw ci nag suratul Baqara dëggantaan développement am. Lii ñu doon def yépp ci commencement ba léegi dafa mel ni introduction la woon ci suratul Baqara. Bi ci njëkk mooy tagg alquranul karim, wax ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci alquranul karim. Ñaareel bi wax nag nit ñi bi ñu gisee alquranul karim taxawaay biñ ci am, ñetti façon taxawaay. Ñi ko gëm wax nañu seen melokaan, wax ñu leen yàllay fay. Ñi weddi alquran wax nañu seen melokaan, wax seen fay. Ak naafeq yi nga xamante ne dañuy wane ne gëm nañu fekk seen biir xol gëmuñu, mu wax ñu seen melokaan, wax ñu seen fay, jox ñu ci ñoom misaal. Boole ñépp nag woo leen ne leen nag dama leen di invité, woo leen ñépp ci ngeen ñëw dugg ci diine lislaam, gëm alquranul karim, topp yonent Yàlla Muhammad. Ñi ko bañ weddi ko, safara moo leen di xaar. Ñi ko gëm, xéewalu aljana moom moo leen di xaar. Subha yi nga xamante ne moom la yéeféer yi naafeq am ci alquran, mu indi subha yi ci misaal yi muy joxe, leeral subhaat yooyu yépp ba mu leer nañ. Tëjee ko nag ne wax dëgg Yàlla su ngeen gëmul loolu de dana yéeme, ndax li fi nekk ci àdduna yépp day firndeel ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy kenn. Ba ci seen jëmm yi Yàlla bind day wane ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kenn la. Bu ngeen xoolee ci seen jëmm delloog seen bopp, di ngeen gis màggaay Yàlla ak nekkaayam. Kon yéen waru leen a weddi, ndax su ngeen weddee rek lu doy waar a ngi noonu, lu kéemtaan a ngi noonu. Waaw, mu soog a ñëw nag ci développé suratul Baqara. Waxoon naa la temu suratul Baqara mooy al istixlaafu fil ard bi manhajillah. Yàlla dafa bind suuf, defar ko ba mu jekk, wërsëg yéeg lépp mat na, lépp sell na, mu fas yéene bind mbindeef boo xam ne da koy wàccee ci kaw suuf pour mu dundal fi diine, jaamu fi Yàlla. Ndax Yàlla li mu bëgg ci kaw suuf mooy ñi fiy nekk di ko jaamu comme ni mu amee ci asamaan. Juróom-ñaari asamaan yépp malaaka yi fa nekk jaamu Yàlla rek lañ fay nekk. Yusabbixuuna leyla Nahaar. Nee na guddeeg bëccëg ñu ngi ci jaamu Yàlla. Asamaan moom amul ku fay moy, amul ku fay teg foofu charia Yàlla rek, li Yàlla bëgg dong moo fay am. Noonu la Yàlla bindee suuf nag, fas yéene fi wàccee jaam yoo xamante ne loolu la bëgg ci ñoom, loolu la sàkku ci ñoom, pour ñu dundal suuf si ci jaamu Yàlla, teg ko ci charia Yàlla subhanahu wa taala, penkook sow. Ki ñu njëkk a testé ci loolu ci doomu aadama yi mooy suñu maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Yàlla wàccee ko moom njabootam, jox ko charia, ne ko nag aca doxalal, nekkee fi comme ni ko Yàlla bëggee, nga dundal suuf ci charia Yàlla subhanahu wa taala. Aadama boobu mooy premier test bi, te testam dafa mel ni comme introduction la ci kaw suuf, comme lay taay la, commencement. Yàlla dimbali ko mu réussir, moom giir lu fi nekk junniy at bokkaale amul ci kaw suuf, li neex Yàlla rek moo fi doon am. Yàlla ne na kaana naasu ummatan waahidatan, nit ñi ca jamono jooju benn diine rek moo fi amoon, diirub junni at moom njabootam ci diine lislaam. Diine lislaam dong moo fi am, kéeféer amul, leneen amul. Aadama réussir loolu jàll. Aadama bi mu fi jógee, Yàlla indiwaat yeneen génération, joxaat leen même responsabilité boobu pour ñu dundal kaw suuf, teg jaamu Yàlla, samp fi charia Yàlla. Mu nitu yonti Yàlla Nuux yi, ñoom ñu échec, indi fi bokkaale ak mooy Yàlla. Yàlla alak leen ni yéen motu leen li ngeen doon, li ma leen doyee defu leen ko, aci jóge leen fi, ma indi ñeneen. Mu indi ñeneen encore. Objectif bi lan la? Pour ñu nekkee fi lu neex Yàlla, teg fi charia Yàlla di ko dund. Waaye ñooñ tamit échec, Yàlla jëlee leen. Mu indi ñeneen, ñu mu fi indi rek yebal si ñoom yonent, jox leen charia, jox leen téere, jox leen li ñuy aajo pour mën a appliquer charia Yàlla. Ñoom ñu bàyyi ko topp charia Iblis, Yàlla jëlee leen fi. Ñaata ci ay exemple du jeex. Nee na wa qurunan bayna dalika kathira laa yaalamuha illa Allah. Am na fi ñu fi jaar ñoo xam ne ci ay génération, ñoom bi ñu ñëwee réussir nañ, ndax li Yàlla bëggoon ci ñu samp fi diine def nañ ko. Am ñoo xam ne échec nañ, ñi échec ñoo ëpp. Mu nettali ñu Aadama mi nga xam ne moom la njëkk a testé mu réussir, nettali ñu ci ñi échec benn xeet bu mag muy banu Israël, ne ñoom tamit bi ñu leen indee ci kaw suuf pour ñu dundal suuf si ci charia Yàlla, ñoom dañoo échec. Nettali ñu beneen génération muy suñu maam Ibrahima, moom tam mu réussir mook ay njabootam, mu soog a ñëw nag ci xeetu yonti Yàlla mu Muhammad. Fi ne nii test bu njëkk bi ci lay ñëw ak ñun, muy suñu maam Aadama mi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci kaw suuf ngir jëfee fi charia Yàlla, moom la ñuy nettali. Waaye balaa ñu dugg ci loolu, dinañ wax tuuti li tax Aadama alayhi salaatu wasalaam mu réussir ci kaw suuf. Mooy dafa am njàngat bu ko Yàlla jox ca ba mu nekkee ca kaw, moo di ne dafa jaar àjjana, Yàlla boole ko Iblis, mu gis Iblis nax bi mu ko nax foofu ak trahir bi mu ko trahir, ba loolu moo sabab mu génn aljana. Ci la jëlee leçon boo xam ne fàtteetu ko ba abadan. Moo tax bi ko Yàlla wàccee waatee ci kaw suuf boole ko Iblis encore, Iblis naxaatu ko fenn, ci la jëlee matuwaayam. Yow moom duma la toppati mukk, ndax topp la mooy sama borom, ci laa génnee aljana. Bi mu ñëwee ci kaw suuf mu sax ci topp Yàlla, lu Yàlla santaane mu def, lu mu tere mu bàyyi, moytu yoonu Iblis. Loolu moo ko dimbali mu daal di réussir li ko Yàlla doon dooyee ci kaw suuf, daal di delluwaat aljana. Yàlla nag di ñu nettal ci histoire Aadama fii loo xam ne mooy premier histoire bi ñu njëkk a nettal ci alquranul karim. Ndax boo tijjee alquranul karim commencé Fatiha jëm Baqara, histoire bi ngay njëkk a dajal mooy histoire Aadama alayhi salaatu wasalaam. Waaye histoire bi ni mu ko nettalee fii tamit Benn yoon bii la ko fi nettali ci alxuraan ba mu jeex tàkk. Histoire Aadama nettali nañ ko ci alxuraan lu bari, ci Baqara, ci Araf, ci Xijri, ci Sood ak ci yeneen saar. Waaye bii mu nettali fii moom, ni mu ko nettali nii benn yoon la am ci alxuraanul karim. Parce que li mu nettali fii ci histoire Aadama mooy ca commencement ba, ci commencement ba, depuis ci commencement ba, avant sax Aadama di juddu, li Yàlla naroon ci moom mooy début histoire bi. Mu nekk histoire bu yéeme bu bari ay njàngat. Laataa muy dugg ci histoire bi mu indil ko laytaay, ndax alxuraan day faral di indi introduction balaa muy dugg ci détail. Introduction mooy aaya bii ñuy waaj a commencé, mooy huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa stawa ila samai fa sawahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Loolu introduction la ci histoire Aadama. Nee na huwa alladi, moom Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa lakum, moo leen bindal yéen doomu aadama yi, moo leen bindal maa fil ardi jamian, mboolem xéewal yi nekk ci kaw suuf, Yàlla ne maa ko bindam jox leen ko yéen doomu aadama pour mu jariñ leen, pour mu servir leen. Loolu lu muy tekki mooy Yàlla daf ñu bëgg a xamal ne laataa muy wàccee doomu aadama ci kaw suuf, da koo njëkk a bindal suuf, bindal ko dëkkuwaay. Dëkkuwaay boobu mu def ci mboolem xeetu xéewal yi, te lim fi def yépp pour doomu aadama moo tax. Suuf si Yàlla lal yow lay servir, sa mindaan la. Jant bi Yàlla def yow lay servir, sa mindaan la. Weer bi yow lay servir, biddéew yi yow la ñuy servir, garab yeeg ngelaw yeeg géej yeeg lépp. Nee na maa fil ardi jamian, lépp lu ma def ci kaw suuf rek yow yaa tax ma def ko fi, pour mu jariñ la, pour mu servir la. Kon dafa mel ni doomu aadama mooy maître ci kaw suuf. Waaw, suuf si nan la ñuy jariñee? Jariñam du jeex ci doomu aadama, ndax ci la ñuy dox, ci la ñuy gas génne ci ndox, ci la ñuy bay, ci la ñuy tabax suñu kër, ci la ñuy def suñ soxla yépp. Suñu mbalit sax ci kawam lañ koy këpp. Waaw, te mu ne nemm nemmaaral. Waaw, kon loolu suñu njëriñ la. Ba pare it nag suñu alal yépp nag ci moom, ci biiram lay génn. Ana gaz beeg pétrole bi ci biir suuf si. Waaw, or beeg jamaa beeg lépp mu ngi ci biir suuf si, mu ñu ko dencal, garder ko. Bu waxtoom jotee ñu exploité ko, génne ko, jariñoo ko. Fer beeg tout. Boo jëlee jant bi ci suñu service lay dox. Waaw, bu xasee ba tàkk jeex na, lépp njariñ la ci ñun. Nga jël weer bi noonu, nga jël géej gi noonu, nga jël ngelaw gi noonu, lépp njariñu doomu aadama la. Lu ci nekk bu ñu la waxoon lu mu lay jariñ, da nga naan dëgg-dëgg Yàlla teral na ma, ndax mbindeef yu mag yi yépp da leen a bind ngir man jëmm ju tuuti ji ñu may servir. Kon yow lu tax Yàlla bind la yow? Pour ngay jaamu jant wala weer? Moom nee na dafa bind jant yi pour mu liggéeyal la, nga wëlbatiku di jaamu sa mindaan, wala pour nga jaamu sa bopp wala jaamu sa morom laa. Kon nee na maa leen bindal mboolem li ci kaw suuf jamian lépp. Aaya bii qaayida la boo xamante ne day wone ne lépp a dagan. Waaw, ci cosaan lépp dafa dagan. Boo fi ñëwee ne ma lii araam na rek, dama naan la ana sa dalil. Waaye man lu ma neex lekk, lu ma neex naan. Lu tax? Parce que Yàlla nee na xalaqa lakum ma fil ardi jamian, li nekk ci kaw suuf yëpp maa leen ko bindal pour ngeen jariñoo ko. Kon aaya boobu daganal na lépp lu nekk ci kaw suuf pour ñu jariñoo ko. Léegi nag boo ma bëggee araamal dara rek, yow il faut nga indil ma beneen aaya buy wane ne bii moom bokku ci. Boo nee sàngara araam na, ma ne la déet dagan na. Nga ne ma araam na, ma ne Yàlla nee na daganal na ma lépp lu nekk ci kaw suuf. Nga ne waaw, waaye am na yum ci exceptionné. Ma ne la indil exception bi ak dalilam. Nga ne sàngara bokku ci. Dalil bi lan la? Innamal xamru wal maysir. Mu ngi noonu ba mu jeex. Bu boobaa ma bàyyi sàngara ne kon bii bokku ci. Boo ñëwee na ma mbaam xuux araam na, ma ne la déedéet dagan na de. Lu tax nga ne dagan na? Parce que Yàlla nee na huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi Jamian. Tant que amoo beneen aaya wala xadis buy wane ne mbaam xuux moom bokk ci, dañ koo araamal, yi dagan génnee nañ ko ci, duma ko bàyyi. Boo indee dalil nag, xurrima aleykum maytatu wa damu wa laxmul xinziir, ma ne d'accord, kon léegi mbaam xuux bokkatu ci. Waaw, kon daal jàppal lii cosaan mooy lépp dagan na. Yi araam dañ koo exceptionné, maanaam bii ak bii dafa ne lépp dagan na, bii ak bii rek moo daganul, bii bokk ci. Kon li dagan moo gën a bari fuuf li araam. Waaw, moo tax sañoo jékki-jékki ne nangam araam na te amoo ci dalil, waaye sañ naa jékki-jékki ne xéwal bii dagan na, dalilam mooy aaya bi. Li mu waxoon aadama ci aljana rek loolu la ñuy wax, kula minha haythu shi'tum ragadan, fu leen neex ci aljana ji, lépp dagan na ci yéen ci aljana ji, lekk leen lu leen neex, wala taqraba hadihi, ba mu des garab gi. Ñun tamit kaw suuf daf ne lépp dagan na ba mu des yi nga xam ne moom la def exception. Kon nee na maa leen bindal lépp lu nekk ci kaw suuf ngir yéen. Summa ginnaaw ba mu bindee suuf si ba pare, istawa mu daal di jubal ila samaay ca asamaan. Boobu asamaan si nekkagul woon, moo tax fii ila sama da nga naan ca kaw, ndax asama mooy lépp lu la tiim. Ginnaaw bi mu bindee suuf si def ci xéew li fi nekk yépp, istawa dafa jubal ila samaay ca kaw, fa sawaahunna mu bind leen sab'a samawaatin, def ko juróom-ñaari asamaan. Ci beneen aaya ne na wahiya duxaan, fekk asamaan saxaar kese la woon, nekkagul asamaan. Mu jël saxaar soosu bind ci juróom-ñaari asamaan yu dëgër dëgër dëgër. Xoolal ci saxaar, nee na mu bind si juróom-ñaari asamaan yoo xam ne sab'an shidaadan, yu dëgër këj. Waaw, asamaan moo gën a dëgër suuf. Waaw, dëgër këj, ndax Yàlla mooy jël lu ko neex bind ci lu ko neex, jël ndox bind ci lu ko neex, jël saxaar bind ci lu ko neex, ba ci safara mu bind ci mbindeef. Waaw, mën nga jël safara créé ci leneen, waaw, mën nga jël suuf créé ci ay kër ak ay nangam ak nangam, nga jël weñ créé ci oto, avion ak nangam ak nangam, jël ndox créé ci, waaye safara loo ci mën a créé? Yàlla jël safara bind ci ay mbindeef. Iblis ak jinne ci safara la leen Yàlla bind. Saxaar mu bind ci ay asamaan yu dëgër dëgër dëgër, ndox mu bind ci, suuf mu bind ci, lépp lu ko neex lay jël bind ci lu ko neex. Istawa dafa bari lu muy firi, am na ñetti façon firi, day dépendre ci araf bi ci tegu. Bu ne istawa ila mooy mu jubal, bu ne istawa ala mooy mu tiim, bu ne istawa rek te indiwul benn xaraf mooy mu mot sëkk. Lamma balaga ashuddahu wastawa, bi Muusa tollee ci digg dooleem wastawa daal di mot sëkk góor. Waaye bu ne summa stawa ila sama mooy mu jubal ca kaw. Kon aaya bi dee wane ne suuf la Yàlla njëkk a bind ka asamaan. Maanaam suuf la Yàlla njëkk a bind asamaan, dafa bind suuf def fi wërsëg yépp. Ginnaaw loolu istawa ila sama, mu jubal ca kaw, fekk asamaan amu fa, waaye saxaar rek a fa nekk. Fa sawaahunna, mu daat koy bind saba samawaat, def ko juróom-ñaari asamaan yu dëgër. Wa huwa moom Yàlla bi kulli shay'in alim, lépp la xam. Loolu laytaay la ci xissa aadama. Daf ñu bëgg a wax ne gannaaw dama leen nar a tànn yéen aadama ak njabootam pour ngeen nekk xalifa ci kaw suuf. Xalifa ci kaw suuf mooy may naa la ci kaw suuf nga gérer ko, am sañ-sañ ci kaw suuf, li fa nekk yépp nga mën koo manipuler, mën koo jëfandikoo. Loolu day laaj ñaari mbir. Bi ci njëkk day laaj ma jox la xam-xam, boo ñëwee li fi nekk nga xam noo koy doxalee. Ñaareel bi foog ma jox la ordre ak sañ-sañ, ne li fi nekk yépp jox naa la ordre ak sañ-sañ, jëfandikoo ko. Moo tax mu jiital ñaari mbir yooyu. Wàccee nañ ci kaw suuf, jox nañu ordre, li fi nekk moom moo ko bind, moo ko moom, mais jox nañu sañ-sañ ne jëfandikoo leen ko. Loolu mooy huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamian. Mais jëfandikoo leen ko rek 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 te jox ñu xam-xam bi ñu koy jëfandikoo wee ak lu nekk lan mooy place am, lu nekk lan lañ koy defee, du sotti. Dañuy ñëw croiser les bras, duñu xam lu ñu def. Mu ne wa huwa bi kulli shay'in alim, mooy ki xam lépp. Xam boobu mu xam lépp moo tax ci la leen xamale yéen nan ngeen di nekkee ci kaw suuf. Li ñuy def ci kaw suuf yépp Yàlla moo ñu ko jàngal. Mboolem métier bu fi nekk buy tax ñu jariñoo kaw suuf, xam-xam bi suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal. Kan moo jàngal doomu aadama bay? Bay Gas suuf si dugal ci pepp, def noonu noonu, def ñi jaani. Kan moo ko jàngal doomu aadama? Yàlla moo ko jàngal suñ maam aadama, jàngal ko njabootam. Kan moo jàngal doomu aadama napp? Dugg ci géej gi, sànni sa mbaal, jël jën yóbbu. Créé wuñ ko de, lépp suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal. Waaw, bi nga juddoo nim la jàngalee na ngay nàmpee weenu yaay, noonu la jàngalee yeneen métier yëpp. Métier bi doomu aadama njëkk am mooy nan la ñuy nàmpee. Technologie boobu la njëkk a jàng. Juddu rek ñu saxal la weñ ngay muuc. Ku la wax nga muuc yow? Ah, kan moo wax liir muucul, xëccal, boo xëccee si lay ñëw? Kenn. Yàlla moo ko yenkeewal. Loolu technologie la, xam-xam la, xam-xam la noonu. Kon ñaari mbir yooyu muy jox la sañ-sañ boo ñëwee ci kaw suuf, li fi nekk yépp defal naa la ko, am nga sañ-sañ exploité ko. Beneen mooy jox la xam-xam bi. Moo tax mu boole ñaar yooyu. Tey su ma la yóbbee ci benn bërëb, ci palais ba par exemple, président ne la demal palais nga gérer ko, tant que joxuloo ordre nga dugg ci néeg bi, laalal machine bi, defal li, defal li, yow da ngay dem rek toog, ngay dem rek toog. Ah sëñ bi yow looy def? Ah man dañ ma ne naa ñëw rek de, moo tax ma ñëw toog. Doo laal? Déet, joxuñu ma sañ-sañ ma laal de, neewuñ ma jëlal, neewuñ ma laal, dañ ne ma ñëwal. Il faut mu ne boo demee nag palais ba la fa nekk yëpp am nga droit def fa loo xalaat. Mais am na mbir yu fa nekk yoo xamante ne tant que xamaluñ la ko mënoo koo xam. Il faut mu jox la xam-xam bi. Waaw, lu nekk nga xam lii lañ, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Loolee la Yàlla boole muy ñaar yooyu, sañ-sañ bi ci kaw suuf ak xam-xam bi. Mu soog a ñëw ci histoire Aadama. Nee na wuy fàttaliku leen, qaala rabbuka, bi sa borom di wax lil malaayka, malaaka yi. Mu dajale malaaka yépp. Boobu Aadama kenn bindagu ko woon, waaye suuf si nag moom fekk ne Yàlla bind na ko ba mu noppi, bind na asamaan ba mu noppi. Mu dajale malaaka yi nag ne leen, inni man seen borom dey jaa'ilun, dama nar a wàccee fil ardi ci kaw suuf xalifatan, xalifa. Dama nar a wàccee ci kaw suuf xalifa. Xalifa, baatu xalifa mooy koo xamante ne mooy nekk ci kaw suuf, Yàlla jox ko sañ-sañ mu jëfandikoo kaw suuf, exploité ko, gérer ko, waaye nag teg tànkam ci ni ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala santaane we. Su fi nekkee ba àppam jeex, bu fi jógee njabootam remplacé ko. Ñooñ suñ fi nekkee ba seen àpp jeex, bu ñu fi jógee beneen génération remplacé ko. Xalifa mooy ñoo xamante ne dañuy remplaçante génération par génération. Wa huwa alladi jaalakum xalaifal ard, nee na maa leen def ngeen nekk ay xulafa ci kaw suuf di remplaçante. Ñun ñii génération la, ñan lañ remplacé? Suñuy baay. Suñuy baay ñan lañ fi remplacé woon? Suñuy maam. Ñun ñii yàgg-yàgg suñu génération yépp ay jeex, ñan ñoo ñuy remplacé? Suñuy doom. Loolu mooy xalifa. Mu ngi jóge ci xalafa, xalafa yaxlufu. Waaye tekkiwul mukk ne damay def ci kaw suuf koo xam ne moo ma fay remplacer man Yàlla. Laa, ñu baree bari dañuy jàpp ne doomu aadama bi ko Yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa mooy damay def ci kaw suuf koo xam ne moo ma fay remplacer man Yàlla. Kon doomu aadama moo remplacer Yàlla ci kaw suuf. Laa, loolu mënta nekk. Kooku lu garaaw la. Ndax Yàlla suñu borom absenté wul bañ koy remplacer, deewul, jógewu fi, fàdduwul. Ndax ku fi nekkul kooku ngay remplacer, waaye koo xamante ne moo fi jiitu te dafay sax, foo koy remplacer? Yàlla kenn mënu koo remplacer fenn, ndax mu ngi fi. Ni mu nekkee Yàlla ci asamaan, noonu la nekkee Yàlla ci suuf. Jëmmam ju tedd yi mu ngi tiim lépp, xam-xamam mu ngi fépp. Ni mu la sorewee noonu la la jegewee, di gis sa lépp, xam sa lépp. Kooku soxlawul nga remplacer ko fenn. Mu ngi noonu. Bal Yàlla suñu borom kay ñun moo ñuy remplacer fu ñu nekkul. Génn naa sama kër, kan laa fa bàyyi? Xanaa Yàlla moo ma fay wuutu. Moo tax yonent bi jàngal ñu booy tukki di génn sa kër di dem tukki ji, na nga ñaan ne allahuma anta saaxibu fi safar wal xalifatu fil ahl. Yow Yàlla, sama tukki bi fa ma jëm yow laa àndal, ndax fu waay nekk yaa ngi fa, waaye sama ginnaaw man de nekkuma fa, waaye yow laa fa bàyyi, ndax fu waay nekkul yaa ngi fa. Moo tax Isa ibnu Maryam bi ko Yàlla ne ndax yaa wax gaay yi nañ la def Yàlla yaag sa yaay, mu ne mukk, subhanallah.
Daa di lay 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 ba mu jug mu ne wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, ba ma nekkee seen biir dama leen doon surveiller. Fa lamma tawaffaytani kunta anta raqibu alayhim, bi nga ma yéegalee nag ci asamaan nekkatuma fa, xamatuma lu xew. Anta raqibu alayhim, yaa fa nekk, ndax yow wa anta ala kulli shay'in shahid, yaa fekkee lépp, nekk fépp, xam lépp ci sa xam-xam. Kon bul wax mukk ne doomu aadama moo remplacé Yàlla ci kaw suuf. Nu mu lay remplacé kaw suuf? Ku remplacé Yàlla ci asamaan? Ku ko remplacé géej gi? Kenn moo nekk fépp ngoog. Waaye xalifa mooy xeet boo xam ne ñoom dañuy remplacé ci seen biir. Xalifa tam dañ ciy jëlee koo xamante ne kon doomu aadama moom la Yàlla teg ci kaw suuf pour mu teg atte Yàlla. Moo tax ñu naan Aboubacar mooy xalifa, ça veut dire mooy président. Omar mooy xalifa, moo jiite, mooy président. Yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, lu mu ci teg faxkum. Kon nit dañ ko wàcce ci kaw suuf pour mu atte ci dëgg. Waaye lan lay attewee? Li Yàlla suñu borom bëgg, li Yàlla suñu borom wàccee. Loolu mooy kon dañ la fi indi pour nga teg fi sharia Yàlla. Indi ñu la pour nga jëlee fi sharia, indi fi say mbiru bopp di ko attewee ci kaw suuf. Ndax bu boobaa léegi Yàlla mi la fi wàcce woon lam la fi sant defoo ci dara, dara defoo ko ci. Moo tax aaya bii day wane ne jullit ñi mënuñoo ñàkk njiit ci benn jamono. Foog ñuy am xalifa boo xamante ne mooy doon seen jiit. Bis buñ ko ñàkkee amuñu ko rek, mooy ñu ngi ci situation yu gën a bon, gën a faible, ndax faiblesse lay indi. Te l'islam mosu koo ñàkk, xanaa ci suñu période yi rek nga xamante ne jullit ñi amul période buñ gën a faible ba raw période yi ñu nekk tey tey ji. Ndax mënuluñ suñ bopp dara, njiit sax mënuñ koo tànn mu jiite ñun jullit ñëpp, mënuñ koo am. Te pourtant ñeneen ñi lu mu bon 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 am nañ benn njiit boo xam ne dañ naan ñoom ñëpp ci àdduna bi moo leen jiite. Waaw, pape bi ñan la jiite? Du chrétien yi ci àdduna bi yëpp. Mu ngi noonu. Pourtant ñun loolu Yàlla sant nañu ko, ñu am benn njiit, ñëpp nekk ci ginnaawam, mu jiite ñu ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla bi mu waxee loolu malaaka yi ne leen inni man Yàlla jaa'ilun, dama fas yéene wàcce fil ardi ci suuf si xalifatan, ab xalifa. Xaalu malaaka yi ne ko atajaalu fiha, ndax Yàlla danga faa nar a bind man xeet boo xam ne yufsidu fiha, day yàq ci kaw suuf. Ndax Yàlla dangaa war a nar a wàccee ci suuf xeet woo xam ne dañ fay yàq, wa yasfiku dima, ba pare di tuur deret. Lu tax waxul ba pare di sàcc, ba pare di njaaloo? Mu tudd benn mooy wa yasfiku dima. Bi mu ne yufsidu fil ard, ñuy yàq ci kaw suuf, ëmb na bàkkaar yépp. Mais ci biir yàq boobu mu génnee ci yàq bi gën a bon mooy di fa tuur deret. Moo tax tuur deret ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk. Ëllëg yowmal qiyaam yonent bi nee na li Yàlla njëkk a àtte mooy ci wàllu deret, crime de sang. Te nee na tuur deretu benn mbokk jullit moo gën a dangereux nga dem màbbal kaaba gi. Nee na it waa asamaan ak waa suuf buñ complot woon rey benn nit tuur deretam, ñoom ñëpp Yàlla suñu borom dana leen tëmbal ci biir safara. Tuur deret dafa dangereux. Moo tax malaaka yi ne Yàlla ndax da ngay wàccee ci kaw suuf ñoo xamante ne dañ fay yàq ba pare di tuur deret. Wa nahnu, ñun nag Yàlla, maanaam pourquoi pas ñun doo ñu jël nga wàccee ci suuf li nga bëgg ñu nekkee ko foofu, comme ni ñu dëkkalee ci asamaan, jël ñu ñu dëkk ci suuf. Kon malaaka yi ñoom teraanga boobu mooy wàccee ci kaw suuf def fa xalifa, teraanga boobu ñoom seen bopp bëggal nañ ko seen bopp. Moo tax ñu proposé seen bopp ne Yàlla xeetu doomu aadama boo leen wàccee dañ fay yàq ci kaw suuf, dañ fay tuur deret. Waaw, malaaka yi nu ñu xamee loolu? Pourtant li ñu wax dëgg la de. Nan lañ ko xamee? Yàlla ne damay wàccee ci kaw suuf xalifa, ñu ne ko ndax danga fa nar a wàccee ku fay yàq di fa tuur deret? Naka lañ ko xamee? Alxuraan bii ngay gis dafa yàgg de. Fan la nekkoon? Fii lawxin mahfuz, fii kitaabin maknuun. Alxuraan bi ci lawxul mahfuz la ko Yàlla bind.
Foofu ci lawxul mahfuz jinne du fa yegg, nit du fa yegg. Am na ñoo xam ne am nañ possibilité pour yegg fa, mooy laa yamassuhu illal mutahharuun. Malaaka yi Yàlla laabal ñoom rek ñoo ko mën a laal. Mutahharuun foofu mooy malaaka yi. Ñun duñ ay mutahharuun, ñun mutatahirin lañ. Inna Allah yuhibbul mutatahirin. Ndax ñun pour ñu laab ñun ñooy dem def effort di jàpp, di sangu, di tiim. Mais malaaka yi ñoom jàpp ñu, sangu ñu, tiimuñu, ñoom mutahharun, Yàlla moo leen laabal. Ismu mafoon la. Gannaaw alxuraan bi mu ngi woon ca lawxul mahfuz, Yàlla bind ko fa. Te ñoom malaaka yi am nañ accès ci lawxul mahfuz, ndax nee na laa yamassu illa al mutahharun, mutahharun rek ñoo ko fa mën a laal. Ah, kon ñoom gisoon nañ histoire yëpp, gisoon nañ histoire yëpp. Dina am doomu aadama yoo xam ne dañuy rayante seen biir, dañuy bokkaale, dañuy def li, dañuy def li. Lii yëpp ñuy jàng ñoom gisoon nañ ko bu yàgg, ndax malaaka yi dañuy jàng alxuraan wala fi suhufin mukarramatin marfuatin mutahharatin bi aydi safaratin kiramin barara. Alxuraan bi mu ngi ci ñoom, niñ koy téye ñoom noonu lañ ko téye, bal ñoom ñoo ñu ko njëkk a gis sax far. Kon ñàkkul jàng biñ ko jàng moom alxuraan bi leen Yàlla ne jaailun fil ardi xalifa, damay wàccee xalifa ci suuf, ñu xam ne doomu aadama lay doon. Te jàngoon nañ ci téere bi ne doomu aadama lii ak lii ak lii la ko Yàlla bindee, lii ak lii mooy jëf, day bàkkaar, day topp Yàlla, di tuub. Ñu inquiété wu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Waaw, wa nahnu, ñun Yàlla te ñoo choisir ñu wàcc ko suuf. Lu tax ma leen di choisir? Ñu ko nu sabbixu bi hamdika, fu ñu toll ñu ngi lay sabbal di la sant. Nu sabbixu bi hamdika mooy nu sabbixu laka wa nahmaduka. Baa bi baawul musaaxaba la. Nu sabbixu dañ lay sabbal di wax subhanallah, bi boole ci encore bi hamdika di wax alhamdulillah. Mooy fu ñu toll ñu ngi naan subhanallah, ñu ngi naan alhamdulillah. Loolu mooy jaamu Yàlla malaaka yi, tasbix wa tahmid. Malaaka yi loolu mooy seen jaamu Yàlla. Yusabbixuuna layla wa nahaar. Nee na guddeeg bëccëg dañuy sàbbal. Waxul fi layli wa fi nahaar. Bu indoon fii rek kon dina am heure yoo xam ne duñ ko sàbbal, am heure yoo xam ne duñ ko kii, ndax fii zarf la. Waaye bu ne yusabbixuuna layla mooy guddi gi yëpp dañ koy sàbbal, wa nahaar bëccëg bi yëpp dañ koy sàbbal. Laa yafturuun, nee na duñu toqi, ñoom duñ sonn. Yow yaay sonn yow di nelaw, mais malaaka sonnul, nelawul, soxlawul xaar, xaaral ma lekk soo ko continuer, xaaral ma naan, déedéet. Ñoom ci tasbix bi rek. Xam nga ne sa noyyi bi doo sonn mukk ci noyyi. Booy nelaw yaa ngi noy, booy toog yaa ngi noy, booy lekk yaa ngi noy. Ñoom tasbixaat yooyu comme noyyi ni muy génnee ci yow rek, noonu la ñuy tasbixaatee, sàbbal suñu. Moo tax tasbix ni subhanallah ak tahmid alhamdulillah ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kalimataani xafifataani ala lisaan thaqilataani fil mizan habibataani inda arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Nee na ñaari baat la yoo xam ne dafa oyof ci làmmiñ, da nga koy wax doo sentir, mën nga ko wax junni yoon doo yëg coono. Nee na noonu la diisee nag ci balance yowmal qiyaama. Nee na noonu la Yàlla bëggee ñaari kàddu yooyu te diisaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alhamdulillahi tamla'ul mizan, subhanallahi tamla'u ma bayna samawati wal ard. Nee na alhamdulillah mën na feesal sa balance, subhanallah mën na feesal tiyaaba li nekk diggante asamaan ak suuf. Nee na ñaari baat yooyu nga xam ne Yàlla da koo bëgg mu diis ci balance te oyof ci làmmiñ mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yàlla da koo bëgg ndax ñaari baat yooyu subhanallahi wa bihamdihi mooy baatu laa ilaha illallah. Ndax tasbix subhanallah mooy da ngay dàqal Yàlla lépp loo xam ne manqué manqué la, lépp loo xam ne ayub la, lépp loo xam ne yéeféer yi dañ koo jiiñ Yàlla, tuumal ko ko, taqal ko, yow da nga naan loolu amut, Yàlla set na ci loolu. Subhanallah. Moo tax buñ ne ittaxaza allahu waladan, Yàlla am na doom, buy dàq lu muy wax subhanahu, ton ni ko ba mu set wecc, Yàlla sori na lool, jomb na lool. Waaw, alhamdulilah nag mooy lépp lu rafet, lépp lu mat, lépp lu baax, lépp lu sell, lu tedd, loolu Yàlla moo ko jagoo. Loolu mooy alhamdulilah, mooy da ngay sant Yàlla, tagg ko ci melokaanam yu mat.
Moo tax boo boolee ñaari subhanallahi wa bihamdihi, mooy lépp luy manqué manqué ak ayub ak lépp lu yéeféer yi di tuumalee suñu borom, dàq nga ko. Boo ne alhamdulillah, mooy lépp luy lu mat saxal nga ko Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy laa ilaha illa allah, nafyu ak isbat. Laa ilaha nga dàq ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu la, jaamu joo xam ne dëgg la, illa allah, ba mu des Yàlla kese, lépp luy jaamu moom dong moo ko yeyoo. Moo tax subhanallah wa bihamdihi nekk baat bu màgg. Malaaka yi ne ko ñun Yàlla te nga ñoo tànn wàccee ñu foofu, ndax ñun nu sabbixu, ñu ngi lay sabbaal di wax subhanallah, wa bihamdika, ba pare di la sant, wa nuqaddisu laka, ñu ngi tudd sa sell ak sa màggaay di la kañ. Googu lii bul yaakaar ne Yàlla dafa wax ñoom ñu teggi ko, Yàlla ne damay wàcce aadama, ñu ne ko déedéet wàcce ñu laa. Lii dafa mel ni rek munafasa fil xayraat, Yàlla moo ñu sant ne fastabiqul xayraat, njëkkante leen lu baax. Te ñoom gis nañ ne lii teraanga bu rëy la, mooy Yàlla bind benn monde bu ñuy wax suuf, def fi lépp, jël jant bi pour mu servir ña fay nekk, weer bi servir ña fay nekk, géej gi na servir ña fay nekk, ngelaw geeg lépp day servir ñëpp. Maanaam kooku mooy nekk maître ci kaw suuf, lépp day nekk ay surgam di ko servir. Ñu ne ñun tam soxla nañ ko, comme lu baax la, lu baax da nga koy bàyyee keneen, da nga koy jëkkante, ndax Yàlla moo ne saari'u ila maghfira fastabiqul xayraat, saabiqu ila maghfira. Ñoom tam ñuy def musaabaqa ak doomu aadama. Ah, ñun tam bëgg nañ yow Yàlla gis lu ñuy joxe nga ne bëgg naa, lu ci nekk dara nekku ci. Bul xalaat mukk ne ah Yàlla nu muy waxee li malaaka yi naan ko naan ñun ak naan déet, du loolu. Moo tax dañuy wax ne laa ithaara fil qurab, jaamu Yàlla kenn du ci teralante. Waaw, yaa ngi ci premier sàpp bi, keneen ñëw nga ne ko mbokk kaay ma teral la premier sàpp bi quoi, bàyyi ma dem ci ginnaaw. Tu es fou. Loolu kenn du ko def. Kaay ma teral la premier sàpp bi dem ci ginnaaw. Daa jaamu Yàlla amul ithaar, ndax dañ laa sant njëkkanteel, liñ la wax njëkkanteel, yow nga ne non non, damay gaawantu teel a dem balaa ñu may jiitu foofu. Bu ma demee ne nangu ci premier sàpp bi toog, xas naa ba majeur, même sama papa bu ñëwee du ma ko bàyyee. Boo ko defee di nga ko rëcc yowmal xiyaam, ndax yow xamoo ndax matle nga, xamoo ndax sa bàkkaar yi ñooy gën a diis li nga am fii nga koy maye, te xamoo la ngay fekk fële. Aw kenn du ko def. Laa ithaara fil qurab. Moo tax malaaka yi ñoom tam bëgg nañ teraanga boobu, bëgg nañ xéewal boobu, ñu proposé seen bopp. Bi ñu waxee loolu, xaala Yàlla ne leen inni man seen borom alamu, xam naa maa loo xam ne laa taalamun, yéen du ngeen ko xam. Mooy ñoom li ñu xam ci doomu aadama loolu la ñu wax, man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, doomu aadama day yàq ci kaw suuf, dafay tuur deret. Loolu dëgg la, loolu lañ ci xam, wax nañ ko. Waaye Yàlla ne leen am na lu ngeen xamul ci doomu aadama yi te man xam naa ko. Bu leen jàpp ne lii ngeen xam ci doomu aadama rek loolu rek moo nekk ci ñoom, am na lu ngeen ci xamul, man Yàlla xam naa ko. Léegi nag pour firndeel leen loolu, wan leen ne doomu aadama yi mérité woon nañu Yàlla defal leen teraanga boobu ci seen kaw yéen, parce que ñoom am na lu nekk ci ñoom nekkul ci yéen, comme am na lu nekk ci yéen nekkul ci ñoom. Waaye nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu mu jox nit rek, lu mu jox nit rek dafa fekk ne mu xam ne kii moo ko gën a yeyoo, moo ko gën a yeyoo kii. Waaw, su la joxee bàyyi kii, c'est parce que yow yaa ko gën a mérite, ndax Yàlla suñu borom ku maandu la, lu mu def noonu la. Suñu borom subhanahu wa taala bëgg leen xamal lu tax mu tànn aadama wàccee ko te tànnul malaaka yi. Parce que booy tànn benn mbir di ko jox nit, lan ngay xool? Ndax xam na ko, ndax mën na ko. Xam-xam bi ak mën-mën bi ci la ñuy tànnee responsabilité jox ko nit. Alxuraan loolu la ñu jàngal. Yaa abati stajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin ij'aluni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Waaw, lépp looy jox nit ci responsabilité, il faut nga xool mën na ko, xam na ko. Yàlla bëgg leen woon ne aadama nag moo leen ko gën a xam, Moo leen ko gën a mën. Waaw, li ñu soxla ci kaw suuf xam na ko, mën na ko. Borom bi commencé ne wa allama aadama, mu jàngal aadama al asmaa, tur ya, kullaha, mboolem seen, mboolem tur yépp mu jàngal. Boobu firi naa ko ba pare de, wala firi naa ko. Inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul. Maanaam lii ngeen xam ci doomu aadama mooy day yàq ci kaw suuf, tuur deret, loolu ngeen ci xam yéen, waaye man xam naa ci loo xam ne yéen xamu leen ko. Mooy ci biir doomu aadama yi ñoom am na ci ñoom ñu baax, jëf-jëf yu màgg, def lu rëy, jaamu Yàlla yu màgg yoo xamante ne yéen xamu leen ko ci ñoom. Wa allama, mu jàngal aadama, suñu maam aadama, al asmaa, tur yi, kullaha, mboolem tur yi. Yan tur la? Turu lépp lu am ci kaw suuf la ko jàngal, lépp mu def ko ci mémoire aadama, yenkeewal ko. Waaw, loo xalaat rek ci kaw suuf ak lu amagul nga xam ne war naa ami ji ak la amoon te nekkatu fi, lépp def na ko ci xelu aadama. Kullaha, ndax bàyyiwul dara. Bu ne kullaha lépp dugg na ci biir. Bu ne woon wa allama aadama al asma te waxul kullaha rek, loolu dañ koy xam, ndax alif ak laam bi lil istigraq. Waaye bu paree newaat kullaha lépp, mooy lépp ci kaw suuf lu aadama di soxla pour dundam ñoŋ ci kaw suuf, suñu borom xamal na ko. Waaw, ne ko lii portable la, lii lay jëriñ, lii chaise la pour lii la, lii gàncax la, lii nangam la, lii nangam, lii lay jëriñ, lii nangam, lii lay jëriñ, nii lañ koy defee. Kullaha, lépp la ko jàng. Bi mu xamalee aadama loolu ba pare nag, te xamalu ko malaaka yi, ndax Yàlla su la bëggee xamal mën na koo yenkeewal ci sa xel, kun fayakun, lépp nga xam ko. Waaw. Summa ginnaaw bi mu xamalee aadama ba pare, aradahum, mu jël mbir yooyu yépp daat koy gaaral, exposé ko alal malaayikati, ci malaaka yi, ne malaaka yi kaay leen, concours a ngi nii, gannaaw da ngeen ne naa leen tànn, wàccee leen ci kaw suuf, bàyyi aadama, léegi appel d'offre laay def. Appel d'offre, boo yoree marché booy joxe en tant que état, ndax da nga koy jox ku la neex wala sa xarit, da ngay def appel d'offre, marché baa ngi nii, ki ko gën a mérité woo, ku nekk indi sa xam-xam ak sa xereñte, ñu xool ki gën a xam gën a xereñ, ñu ne ko yow yaa ko gën a mérité woo, am jëlal. Nekk lu maanaam Yàlla suñu borom def appel d'offre ci malaaka yi, gaaral leen mbiri, ne leen examen baa ngi nii. Fa qaala, mu ne malaaka yi, am bi uuni, limal leen ma, xibaare leen ma, bi asmaai haula, turu mbir yii ma fi dajale. Acca, daa mel ni suñ borom dafa jël àdduna bi yëpp def ko image, li nekk ci àdduna bi mu def ko image. Acca, image par image, acca, wax leen ma lii lan la, lu muy jëriñ, wax leen lii lan la, lu muy jëriñ, lii lan la, li muy jëriñ. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kon ñun ñooy toog fi ñu woon ñu mbedd Amérique yi, waa ji nekk Amérique naan la fii mooy mbedd sàngam ak sàngam, boo jàddee ni fii la, fii mooy fii, fii mooy fii, fii mooy fii, fii mooy, ba mu jeex tàkk, teew yaa ngi toog fii di ko gis, sakantuma Yàlla. Yàlla neen kon nag léegi xibaaree leen ma mbir yi seeni tur ak seeni njariñ, in kuntum sadiqin, su fekkee ne yéen li ngeen wax dëgg la. Mooy lan la ñu wax? Ñoom ñoo gën a mérité woo aadama wàcc ci suuf, ndax aadama ak njabootam dañuy yàq ci kaw suuf, tuur deret, te ñoom lu ñuy def ñoom tasbih ak taxmid. Mu ne kon nag gannaaw jàpp ngeen ne yéen a gën a yeyoo loolu, examen baa ngi nii, tuddal leen ma turu mbir yi yépp am ci kaw suuf ak lu muy jariñ ak nu ngeen koy jëfandikoowee ci kaw suuf, su fekkente ne saadiqin, yéen ñu dëgg ngeen. Alxuraan daf ñuy jàngal lépp ba si ni ñuy gérer état, tout lépp. Waaw, lii mooy appel d'offre. Buur bu maandu nii lay def. Boo yoree privilège boo xam ne da nga ko war a joxe, entreprise yi nekk fi, bul xëcc sa entreprise gor rek na ko kaay marché kii baa ngi noonu, marché baa ngi noonu, sa xarit kaay am. Waaw, bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ne ñoom amuñu relation ak yow, ñoom tus duñ ko am, seen entreprise yi daal di dee. Laa mais da nga war a yëkkati marché baa ngi nii, an bi uni bi asmaai haula, acca ku nekk na nga indi sa CV.
Indi leen seen xereñte ak seen mën-mën. Ki ko gën a mën, gën koo mën a def ci anam biñ ko gën a bëggee, te mu gën a yomb ci ñun, te gën a gaaw, te gën a baax, kooku moo ko yeyoo. Bu ko defee mu nekk jongante, ku nekk am sens. Loolu day tax entreprise bu nekk da ngay fexe nekk excellent, parce que da ngay xam ne man su ma excellent wul, kenn du ma jox marché. Kon doo fi gis entreprise bu ñuy jox pont mu tabax ko, pont bi bon, wala ñu jox ko tëli mu tabax ko 2 at mu yàquwaat. Parce que ku nekk da nga xam ne pour ma am marché, foog ma nekk entreprise bu excellent, bu nekk au top. Bu ko defee da ngay xereñ, créer ingénieur yu xereñ, ay liggéeykat yu xereñ, parce que da nga xam ne loolu mooy tax nga développé. Moo tax maandute dafay tabax dëkk. Waaye su fekkee du demee noonu, ay yaama neex la, entreprise yi cuune rek nga fay gis, parce que da nga xam ne du ci par excellence ngay amee marché, mais par relation ngay amee. Nga dajale sa faux ingénieur, sa faux médecin, sa faux nangam, sa faux nangam, faux nangam, dajale goro laa ci diw, bàjjen laa ci diw, tante laa ci diw, lijjanti marché ñu jox la, nga defaral nit ñu lu bon loo xam ne dara baaxu ci. Waaw, dara du ci baax. Te Yàlla daf ñoo yàgg jàngal ne nguur lu muy joxe daf ko war a teg ci appel d'offre. Waaw, qissa yonent Yàlla Suleymaan jàngal nañu ko. Bi mu bëggee jëli ji chaise Bilqis bi, chaise Bilqis, yi nga xam issa boobu, qissa boobu, chaise buur boobu ñuy wax Bilqis, Bilqis la ñuy wax, kenn du wax Balqis. Bilqis bi mu bëggee jëli chaise am bi, dafa dajale kàngam yi, boroom xam-xam yi, ne leen buur dafa am marché bu mu bëgg a exécuter. Yéen ñi nag dama leen jox appel d'offre, ayyukum yatini bi arshiha, kan ci yéen moo mën a dem jëli gàngu naayu buur bu jigéen bi? Ku nekk wone sa mën-mën. Qaala ifritu min al jinn ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inni la alayhi la qawiyun aziz. Benn ifrit ci jinne yi, mooy jinne bu féttéerlu dëng, ne man maa lay indil chaise bi. Suleymaan fa mu nekk, buur bi mu ngi Yaman, Suleymaan mu ngi Sham, diggante boo xam ne comme Sénégal ak Amérique. Jinne bu féttéerlu jóg ne man maa la koy indil. Chaise la boo xamante ne ni mu toll kenn xamul nu mu toll, te ñu ngi ko dugal ci néeg, néeg boobu am sarala, néeg boobu am sarala, néeg boobu am sarala. Bilxiis bi muy génn ci chaise am, lépp la chaîné, monote ko, ndax moom rek moo fay toog. Souleymane ni mu ngi ñëw ci yoon bi, dama bëgg balaa muy yegg si chaise bi na ko fi jiitu, ku ko mën. Benn ci jinne yu féttarlu yi ne man maa ko mën, balaa ngay jóge ci jotaay bi, réunion balaa muy jeex léegi ma indi ko, parce que mën naa ko. Keneen daal di jóg, qaala allazi indahu ilmu min alkitab ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ki nga xam ne moom dafa jàng xam-xamu téere bi, ilmun min alkitab, xam-xamu téere bi mu ci boppam, mu ne ko man moom balaa boo xefee, balaa ngay xippi ma indi ko. Souleymane ne ko ah, mu ne ko moo ngi nii. Moo ngi nii. Waaw, loolu mooy appel d'offre. Waaw këy waay, Yàlla suñ borom loolu la def ak malaaka yi. Bi mu leen waxee ne kon xibaaree leen ma, limal leen ma tur yi bu fekkente ne dëggu ngeen. Xaalu, malaaka yi ne ko subhaana, tudd nañ sa sell yow Yàlla. Ndax nee naa la malaaka yi seen jaamu Yàlla yépp subhaanallah. Ñu ko subhaana, tudd nañ sa sell yow Yàlla. Yow Yàlla jomb nga ñun ñuy mën a xam mbir te fekk xamaloo ñu ko. Yàlla fu ñuy jaar ba xam ko te xamaloo ñu ko, jomb nga lool. Amul benn jaam bu mën a am benn xam-xam ci sa kawnu bi te jaarul ci yow. Ñun kay du ñu woote woo mukk xam loo xamante ne yow xamaloo ñu ko. Gis nga tontu bu yaru boobu, subhaana. Waaw, yow nag bu ñu la waxee ne masala boo xamante ne dañ koo posé imam Malik mu ne xaw ma, Ahmad ibnu Hanbal mu ne xaw ma, bu ñu la ko posé nga ne sama xalaat, c'est-à-dire man li ma ci xalaat, boo ko xoolee ba xool kirim la de. Subhaanak. Ñu ne ko laa ilma lanaa, ñu Yàlla amuñu xam-xam ci dara, illa ma allamtana, lu muy loo ñu xamal. Yàlla li ñu xamal rek lañ mën a xam, li ñu xamalul mënuñu koo xam. Loolu mooy laa adri, xaw ma.
Lu baax a ngi noonu, nit war ko jàng. Ñu laaj la loo xamut nga ne xaw ma, day tax Yàlla suñu borom dolli sa xam-xam. Waaye ñu laaj la loo xamut nga jéem te xamoo, day tax Yàlla rocc sa barke xam-xam. Gis nga masala boo xamante ne xamoo ko, nga dëgër fit di ci fatwa, bokk na ci ni lay Yàlla mbugalee la plupart mooy masala boobu dootoo ko xamati bu mukk, doo ko xamati bu mukk. Waaw, mais xaw ma day indi xam-xam, muy noonu, ndax Yàlla suñu borom day def barke ci li nga xam. Innaka yow Yàlla, anta yow kese, al alim yaay ki xam lépp, alxakim yaay ki xereñ. Loo def noonu la, koo jox kooku nga war a jox, koo xañ kooku nga war a xañ. Yàlla ne kon baax na. Xaala mu ne yaa aadama, yow aadama nag, an bihum, jàngalal malaaka yi, bi asmaihim, ci turu mbir yi yépp. Waxal malaaka yi tur yi lan la. Aadama commencé, lii mooy lii, lii lay jëriñ, lii mooy lii, lii lay jëriñ, lii mooy lii, lii lay, ba mu jeex tàkk. Yàlla ne fa lamma ambaahum, bi leen aadama nettaliwee, xibaare leen, bi asmaihim, ci turu mbir yooyu yépp. Xaala Yàlla nag ne leen, alam aqul lakum, ndax yéen malaaka yi waxuma leen woon sànq, inni ne man seen borom, alamu xam naa, xayba samawaati, mboolem kumpa yi nekk ci asamaan yi, wal ardi, ak mboolem kumpa bu nekk ci suuf. Ndax waxuma leen ne xam naa lu ngeen xamut? Ndax waxoon na leen sànq ne inni alamu maa la taalamu. Yéen a ngi nii jàppoon ne li ngeen xam ci doomu aadama mooy man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Est-ce que xamoon ngeen ne moom xam na lii yëpp? Ne ko déedéet, xamuñu ko woon de. Waaw, léegi kan moo war a wàcc ci kaw suuf? Ki xam wala ko xamut? Ah, ki xam xanaa. Bu ñuy yónni Amérique ngir benn mbir te ñu soxla koo xam day xam mbedd yi, xam ruq-ruqaade, parce que fi ñu koy yónni rue angle 7 ak nangam ak nangam la. Ku fa mës a dem lañ fa war a yónni, wala ku fa mës a dem? Ki fa mës a dem xam ko. Noonu Yàlla ne waxoon naa leen ne xam naa kumpay asamaan yi ak kumpay nekk ci suuf. Wa aalamu, te xam naa man Yàlla, maa tubduuna, la ngeen doon feeñal wax ko ci kaw, wa maa kuntum taktumun, ak li ngeen doon nëbb sañu leen koo wax. Te yéen malaaka yi ci seen biir xam naa li ngeen wax ci kaw ak li ngeen nëbb sañu leen ko wax. Lan lañ wax ci kaw ak lan lañ nëbb? Li ñu wax ci kaw wax nañu ko, moom mooy subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaye am na ci seen biir ku ci rax koo xamante ne moom tuub boobu malaaka yi tuub ne Yàlla tudd nañ sa sell, loo def noonu la, yow rek yaay ki xam. Am na seen biir koo xam ne waxul loolu, moom am na lu mu nëbb, mooy Iblis. Parce que bul fàtte ne Iblis mu ngi woon ci biir malaaka yi, du malaaka, jinne la, kaana minal jinn. Waaye Yàlla suñu borom moo ko boole ci mbooloo malaaka yi ngir xikma boo xam ne moom moo ko xam. Moom Iblis dafa am lu mu yàgg nëbb, musu ko feeñal. Waaw, bu malaaka yi waxee subhanaka laa, mu ne subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaye ci làmmiñ bi la. Lan la yàgg nëbb? Yonent bi nee na maam Aadama bi ko Yàlla bindee def ko ban, boobu solo gu ko ruux, mu nekk benn statue rek ban, nga xam ne boo ñëwee fëgg mu mel ni lu ñu móol teg, nekk statue. Iblis dafa ñëw wër ko, wër wër wër, dugg ci gémmiñ gi génnaat, dugg génnaat. Kii am na lu Yàlla nar ci kii de, waaye yow mii am na lu Yàlla nar ci yow. Waaye bis bu la Yàlla jege jëlee bëgg laa teg suñu kaw, du ma ko def. Te bis moo Yàlla seetaan ak yow, dama lay sànq. Waaw, maa la mag, maa la ëpp sagar. Moom yàgg naa wax loolu, boobu li yëpp xewagut. Waaw, ñu ñëwee ànd ak malaaka yi nag, malaaka yi ñoom laa yaasuuna Allah ma amar, duñ mooy Yàlla mukk, seen lépp dafa sell. Ñu delloo Yàlla xam-xam bi yépp. Yàlla ne leen nag xam naa kumpa yi asamaan ak kumpa yi suuf, te li ngeen feeñal ci kaw xam naa ko, ñenn si yéen li ñu feeñal ci suuf xam naa ko. Ba léegi waxul ne Iblis lii nga wax wala lii nga def. Yàlla ne wa is, fàttaliku leen, xul naa, bi ñu waxee, lil malaayika, malaaka yi, ne leen Usjudu li aadama, léegi sujootal leen aadama, mu nekk teraanga. Teraanga bu njëkk mooy Yàlla xamal ko loo xam ne malaaka yi xamuñu ko, ba teraangam feeñ ci kanamu malaaka yi. Ñaareelu teraanga bi moom mooy malaaka yi léegi sujootal leen ko. Nit ak malaaka ban moo gën? Nit ak malaaka ban moo ci gën? Nit moo gën. Am na nit ñu gën malaaka, am na malaaka yu gën nit. Ala kulli xaal masala la, man nag xaw ma ci dara. Nee na wa is qul naa, fàttaliku leen bi ñu waxee lil malaaka, malaaka yi, usjudu, sujootal leen li aadama, aadama sujootal leen aadama ngir teralee ko aadama. Sujoot boobu du jaamu aadama, waaye jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo leen ko sant, wante teraanga la ci aadama. Parce que du moment que Yàlla moo leen def leen ko rek, buñ ko defee Yàlla lañ jaamu, mu nekk teraanga ci aadama. Sujootal leen aadama. Fa sajadu, ñoom ñëpp ñu sujoot, illa iblisa, ba mu des iblis. Aba, mu lànk, wastakbara, mu rëy rëylu, wa kaana min al kafirin, mu bokk ci yéeféer yi. Waaw, ñetti mbir la boole: lànk, rëy rëylu, kéeféer. Ci lay soog a feeñ, ndaxte moom yàgg naa nëbb ne aadama mii suñ ko bëggee jël teg sama kaw duma ko nangu. Ci yeneen aaya Yàlla suñu borom daf ne ko lu tax sujootaloo aadama bi ma la ko santee te ñëpp sujoot? Mu ne ana xayrun minhu, maa ko gën. Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën. Safara nga ma bind, bind ko ci tiin, kon moom war a sujootal waaye duma ko sujootal. Qissa bi Yàlla nettali fii ci suratul Baqara ci histoire aadama, nettali na lu mel noonu suratul Araf, waaye contexte yi bokkul. Fii bi mu koy nettali da koy nettali ci kaw teraanga bi mu defal doomu aadama. Moo tax anam bi muy nettali yëpp day wone teraanga bi mu defal doomu aadama ak ni Yàlla suñu borom ñeewantee doomu aadama. Waaye bi muy nettali xissa bi ci suratul Araf, foofu suratul Araf dafa am contexte, mooy dafa mel ni suñu borom dafa mere ñenn ci doomu aadama yi, moo tax mu indi fa ñamu alak ci doomu aadama yi. Bi muy indi histoire aadama nag ci cadre yedd doomu aadama yi la ko indi, moo tax baat yi du bokk, dinañ ci ñëw. Waqul naa, Yàlla mu ne ma ne yaa aadama, yow aadama, uskun, demal nga dëkk. Uskun mooy dalal, demal nga dal, anta yow, wa zawjuka ak sa soxna Xawa, aljannata aljana. Waaw, waxu ko dëkkal de, laa dafa ne ko uskun, dalal, parce que foofu yóbbuñu fa aadama pour mu dëkk fa sax fa, dafay jaar rek jàll. Comme gan bu ñëwee ci sa kër lu muy def, dafay day dëkk wala day dal? Day dal. Ko waaye dalal ci kër gi, yow fan nga dal? Mu ne la kër diw laa dal. Dañ ciy dégg ne moom dëkku fa parce que dafay demaat. Aadama tam Yàlla wax ko woon mukk ne dëkkal aljana, kon bul jàpp mukk ne moom aadama dafa waroon sax foofu. Suñu borom da ko bind pour jaayilun fil ardi xalifa, pour mu wàcc ci kaw suuf. Léegi nag lu tax muy jaar aljana? Parce que bi Iblis lànkee na du sujjóot, Yàlla dafa ne ko inna hada aduwwun laka wa li zawjik fala yuxrijannakuma min aljannati fa taxsa fa tashqa. Kii nag gis nga mu lànk sujjóotal la, sa noon la, sa noonu soxna la ak sa njaboot. Loolu la ko Yàlla wax, mu nekk théorie. Waaye nit dafa dëgër bopp, bàyyil diw mi ngay àndal, bàyyil diw mi ngay àndal, taxul mu bàyyi ko. Foog diw def ko dara mu soog ne laay, pourtant sama papa waxoon na ma ko de, yow de tey laay gëj a ànd ak yow. Waaw, lu tee bañ la waxee bàyyi ko nga bàyyi ko, daal di mucc. Looloo tax Yàlla bi mu nee aadama kii sa noon la, yemul ci loolu, ndax Yàlla dafa bëri yërmande. Su yemoon ci loolu rek après ñu wàcc ci kaw suuf, day sànq aadama ci kaw suuf, te su sànkoo ci kaw suuf dootul dugg àjjana mukk, mu perte. Waaye gannaaw doomu aadama déggul wax, foog Yàlla won ko jëf. Yàlla ne ko aadama uskun, demal nga dal, anta yow, wa zawjuk ak sa soxna, aljannata aljana. Da ngeen di dal rek nag, dalandi rek la. Wakulaa, lekk leen yéen ñaar, min ha ci biir aljana ji, ragadan, ngeen yaataa yumbe, mooy lu leen neex. Waaw, lu leen neex lekk leen, exploité leen lépp. Haythu shi'tuma, dem leen fu leen neex. Lenn rek laa leen tere, wala taqraba, bu leen jege, hadihi shajara, garab bii, Mu joxoñal leen garab bii ba ñu gis ko ba xàmmee ko, mu ne bii laa la wax bu leen ko jege. Waxul bu leen ko laal de, waxul bu leen ko lekk, wala taqraba, bu leen ko jege. Waaye loo dox du ko laal, kon bu ko jege. Mooy Yàlla yépp nag dañ laa sant bu ko jege. Wala taqrabu zina, wala taqrabul fawaxisha, bul jege. Parce que boo jegee rek seytaane bëmax la ci. Waaw, kon bul jege. Mu ngi noonu. Fa bu ngeen ko jegewee rek takkuunaa di ngeen bokk mina zalimin, ci ñu tooñ seen bopp, tooñ seen borom. Jege na ko wala jegew ko? Lekk na ko sax kay ba mu rees. Yàlla mi dugal Aadama aljana moo fa dugal Iblis ngir ëffal leen ñoom ñaar. Lu tax mu dugal ko fa? Pour Aadama def fa benn stage. Stage bi lu mu koy jàngal, fa lay jaaree xam ne Iblis sama noon pire la, waratuma koo toppati ci dara. Ba bu wàccee ci àdduna moom Iblis dootul mënati ci moom dara. Wa illaa bu defuloon stage boobu, ñu jékki-jékki rek mu wàcc ci suuf mook Iblis, da koy sànk, te bu boobaa dootul dugg àjjana mukk. Moo tax mu dugal Iblis. Kon jarul nga fiy nekk di yéem, waaw Iblis nan la def ba dugg àjjana? Àjjana moom Iblis nu mu fay duggee? Ñi ne dafa soppaleeku jaan dugg, déedéet dafa soppaleeku li duggul, soppaleekuwul dara. Yàlla moo ne Aadama duggal, Iblis topp ci, ñu dugg, mu ëffal leen pour jox ko leçon. Aadama nekk ci aljana moo Xawaa di dund dund bu neex, sol yére yu rafet, lekk di naan, fu leen neex ñu dem. Iblis ñëw ne ko Aadama, ndax bëgg nga fee sax dàkk doo fi génn abadan? Mu ne ko loolu rek laa bëgg, ndax fii dañ na ma fi naa fi dal rek, dalukaay la. Ndax bëgg nga nguur goo xam ne du jeex? Ne ko loolu rek laa bëgg. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa? Am na garab goo xam ne mooy tudd shajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa. Garab yi yëpp nag bu ci nekk am nga looy jëriñ, waaye am na boo xam ne pour nga sax fi la ak nguur gu dul jeex. Waaw, bu doon ci wolof nga ne dafa ne ko rek mooy garabu ñaam joodo. Kaay ma woon la garabu ñaam joodo. Waaw, mu ne ko ah, garabu ñaam joodo loolu neex na de, kañ dem ma woon la ko. Dugg biir aljana, dugg dugg dugg, ne ko garab gii boo ko lekkee da nga fiy sax. Waaw, ne ko laa, kii Yàlla daf ma ko tere, nee na bu ma ko laal, waxoon na ma naa lekk fu ma neex waaye bii bu ma ko jege. Mu ne ko xamoo, lay da ngaa xamul, maa la mag. Boo gisee mu ne bu ko jege, bu ko laal, parce que boo ko laalee da nga fiy sax. Bu ko laal parce que boo ko laalee da ngay am nguur gu tolloog nguuram. Shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa, nguur gu dul jeex. Nguur gu dul jeex ban nguur la? Nguuru Yàlla. Ko boo gisee mu ne bu ko laal parce que moom dafay bëgg a nekk moom kese, moom Yàlla. Waaw, boo ko laalee nag mel ni moom dootoo jeex. Nguuram dafa bëgg nguuram du ràpp moom dong nguuram. Boo ko laalee nag yow tam sa nguur day mel ni moom. Daa mel ni da ko boo wax ne Yàlla ci garab gi lay lekk, moo tax bu si lekk. Te nit dafa bëgg nguur, nit dafa bëgg yàgg. Aadama dëgër ne ko déedéet déedéet déedéet. Wa qaasamahuma, mu waatal ko ci Yàlla, inni lakuma la min annaasihin. Billahi laay la biir rek moo tax ma lay wax lii, man aw ma ci benn intérêt. Laay la biir rek, wa rabbil kaaba dama lay laay biir, man li may wax aw ma ci benn intérêt. Nooy def ku la mag fekk la ci xéwal, tegtal la ne la lii lii lay jëriñ, lii lii lay jëriñ, waatal la ci Yàlla, teew xamoo fen, xamoo kuy fen, jàppoo ne kenn dana fen ndax amoo expérience. Parce que ku jub maandu baax day jàpp ne ñëpp ni moom lañ mel. Waaw, balaa nga expérience nag nga dugg ci marché Castor ñu nax la naxati la, kenn dootu la naxati, kenn dootu la. Ey saa yow yeew nga de, nga ne balaa may yeew nag liñ ma won kay. Bi mu waatee ne dama leen laay biir, Aadama ne kon baax na, fa akala minha. Bañ ci lekkee rek musiba yi commencé, yére yi naaw, ñu jël ci xobu garabu àjjana yi di taf seen kanam. Fa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Réer nag gëlëm tiit, fu nekk mu daw fa. Waaw, yee torox naa, perte naa, nangam nangam.
Wa naadaahuma rabbuhuma, Yàlla woo leen nag, alam anhakuma an tilkuma shajara, garab bi ndax waxuma la woon bu ko laal, ndax waxuma la woon seytaane sa noon la, moom mii sa noon nag moo la dugal ci lii. Mais xanaa Aadama xàmmewul Iblis ba bi mu ne ko lekkal ci garab, mu ne ko déet, yow yaay Iblis, yow bi ma malaaka yi sujjóotal da ngaa lànk, te Yàlla waxoon na ma sa noon, sama noon nga. Demeewul noonu, Iblis feeñu ko ci jëmmam, waaye Yàlla neen fa waswasa lahuma sheytaan, da koo def waswasa. Fi mu may dugal ba def loo ma bàkkaar di la fa dugal yow, foo la ko jaar, mooy di ko was. Ku def bàkkaar Iblis moo la ko sant, parce que moo la koy won, xamal la ne affaire bi existe na, nii lañ koy defee, te am na intérêt, te affaire bi neex na, neex na, nga ne ko Yàlla da ko tere, sa conscience moo lay yedd, lii bàkkaar la de. Non, da ngay tuubaat rek, moo laalee rek tuub. Poison la, anti poison baa ngi nii. Bàkkaar mooy poison, anti poison mooy tuub. Yàlla xafaarun liman taaba, ay wax ci tawba yëpp mu indi la ko. Non, c'est occasion la ngay sikki sàkk. Noonu la koy toggee soxla ba mu nekk azm, dogu. Boo koy kii rek di ko def, boo paree nag mu daw nga rëccu nag, ay tey ni ma def. Moom moo la koy def loo ba pare weer la, dem ca marché ba yebal ay nit ne leen am na waa ju nekk ci ruq ba la di def nangam, waaye diw yow moo leen yónni. Waaw, parce que lay tax mu omat leen ba ñëw gis la, moom xam na ko, moom moo lay def loo, nax la, après weer la. Da ngay xëy rek dégg ñu koy wax ci presse bi, waaye ba ma koy def kenn nekk fa woon, lii ku ko génnee ci mbedd bi, seytaane xanaa moo ko génnee di. Xam ngeen li may wax bu baax. Fan yi dëkk baa ngi toj ndax ay audio ki nangam ak nangam, te bañ koy def kenn fekkeew ko. Yaakaar naa waxtu bi jot na, ñoom foofu bu subaa ñu eggali ko. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.
Jazakallahu xayr.